Ibra Faati la ñuy indi. Ibra Faati, boo indee li, boo génnee li ngay génnee, mën nga def si ñu jox la sa temps nga démarrer, incha Allah.
Bismillah.
Moom léegi daa jekk sax.
Seydi, tëjal nga defal ma temps bi.
Waa kay, aywa, bismillah mbokk yi. Kon boog débat baa ngoog entre Cheikh Ibra Faty. Fayal ma sa loolu waaye ku tëj mi sama micro bi may baal leen ma dem. Kay Cheikh Ibrahima Faty, ay ca bismillah, ñu ngi lay jox sa temps 5 minutes, incha Allah.
Léegi point yi ma tànnoon da cee bokk, dafa sosal Cheikh Ibrahima Niass, jiiñ ko ñaari pas-pas yoo xam ne nii sax mënuñoo ànd ci benn page 555 volume 1. Ci page ci kaw jiiñ na ko waxdatul wujud, ma ngi nii: ama Cheikh Ibrahima Niass faqat kaana aksaru tijaaniyina, faqat kaana aksara tijaaniyina mutaaqirina taxqiqan li aqidatil waxdatil wujud, xaysu bana zawiyatan istaxtaba attijaaniyina min kaafati bilaadi garbi ifriqiya li ilayha, mooy jëme leen ci zawiya boobu, li tarbiyati ala hadihi al aqida. Boobu taxumaa jug. Ci même page bi rek laa leen bëgg a wax ne mu ñëwaat fii: wali hada laysa gariban an yaqula, dégg nga, alcheikhul kawlaqiyu muxaatiban rabbahu fi baxdi munajaatihi: yaa man huwa ma tubsiroona wa ma laa tubsiroona. Yàlla yaay li feeñ, yaay li feeñul, mooy li ñuy gis ak li ñu dul gis. Mu ne way yastadillu, day tegtaloo moom, ala xulooli, wàcc gi nga xam ne zaatil ilahiyati, jëmmi Yàlla ji da koy wàcc fii zaati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom kon bu dee xulool am na rek, waxdatul wujud mënatut a am, ndax waxdatul wujud mooy ana kooku, waxdatul wujud mooy ñaar daa am. Ana booy bi wala réseau la? Seydi, xam nga lii lépp yaa ma ko teg yow tamit, bëgg débat, xam nga mënoo leen a yor ab ragal, da ngeen koy maas fit ba pare mu doog a ñëw.
Ah déet, non, xam naa réseau bi moo kii, xaaral ma xool ko, réseau bi moo daw. Non, gisoo réseau bi moo daw.
Ñoddi leen
def na demande. Ok, léegi.
Mu ne ba mu waxee ne ba mu defee loolu, wa yastadillu, day tegtaloo moom, ala xolooli zaatil ilahi, wàcc gi jëmmi Yàlla di wàcc fii zaati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar yi dafa am tanaqud. Bu dee waxdatul wujud ni ko Ibnu Xayim définiré mooy amut ku ñuy jaamu ak kay jaamu, kenn fi am muy Yàlla. Bu dee ñaar am na, kenn ki di wàcc kenn ki, kon bee day dàqu. Loolu dama ko ci njàmbaasaale ngir mu lijjantil ma loolu, mais li ma tax a ñëw mu ne lan la Baay Ñas di tegtaloo ne jëmmi Yàlla ji ci boppam daaw wàcc ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bi xadisin, ci xadis bi wax: ana sayyidu waladi aadama wala faqra, man day may sayyid, sangub doomi aadama yépp, waaye duma ko puukare woo. Waxiila lahu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax nañ ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, zaata yawmin, benn bis: anta sayyidu, yow de yaay sang bi. Xaala a sayyidu allahu, Yàlla kat mooy sayyidu. Bu dee kon lii la Baay Ñas di mu ne xultu wa haza listidlaalu fasid, lii tegtal bu bon a ngi nii, bu baaxut. Ñu ne ko li nga wax fan la nekk? Yaa man huwa maa tubsiroona wa maa laa tubsiroona, fan la nekk? Mu ne asirrul akbar 453. Damaa bëgg mu indil ma loolu, daan may lijjanti lii. Mu ne Baay Ñas dafa gëm xolool di tegtaloo ne Yàlla dafa wàcc ci yonent bi ba pare, gëm ne Yàlla, gëm wahdatul wujud di ko jàngale. Ñaar yooyu nan la mën a nekkee ak fan lañ koy fekk? Loolu mooy li ma tànnoon ci li nga xam ne docteur Lo da koy sosalaate ci benn page. Mu ne dafa gëm wahdatul wujud te ci lay tërbiyewaate. Gis nga, istaqtabat tijaaniyina min kaafati bilaadi garbi ifriqiya ilayha li tarbiyatihim ala hadi al aqida, mooy wahdatul wujud. Mu ngi nii. Mu ñëwaat ne Baay Ñas ci boppam wahdatul wujud sax sànni na ko fële. Léegi li mu wax mooy Yàlla daa wàcc ci yónnent bi moom. Léegi kon ñaar am na, Yàlla am na, yónnent bi am na, kenn ki wàcc ci kenn ki. Ñaari pas-pas yooyu nan la ko nit mën a gëmandoo ak fan lañ koy fekk? Fii mu ne Daa wax Yàlla li ñuy gis lépp moom la, li ñu dul gis lépp moom la. Kon wahdatul wujud saxal na ko fii. Benn page bi ci toppaat mu saxal fi xulul. Sirrul akbar 453. Na ma wax page 453 ci asirrul akbar anamu tamit. Yaakaar naa li ma wax leer na, li ci des maa ngi ko koy bàyyee. Bismillah.
Barakallahu fiik. Sëñ Nadia, ayo bismillah, tafaddal.
Léegi xam naa ni man du ma mën a taal sama caméra parce que fi ma nekk nii mooy loolu. Léegi Jabel, soo ñu mënoon a indil téere boobu ñu tuddee Cheikh Omar, déggal Cheikh Ibrahim Niass, xayaatuhu wa asaaruhu bu Maigri. Lu tax ma wax loolu moo di ne docteur Ahmad Lo xafizahullah wa raahu bi mu waxee ni lii day maa ngi ko jëlee ci sirrul akbar. Boo xoolee ci suuf, boo xoolee li Ibra Faati Taal sànq rek, da nga koy gis, dafa lay wax ni bi taxqiqi Maigri, maanaam ci taxqiq bi nga xamee si nii Maigri moom moo ko def. Loolu nag kenn du wax ni docteur dafa wàcc yoonam, déedéet. Dafa laa waxoon ci tàmbale maa bi ne la lépp lu may jël de dama koy jëlee ca masadiru, maanaam masdar yi nga xamante ni moom mooy masadiru tasawuf, maanaam seen masdar yu asil ya, maanaam yi nga xamante ni moom mooy cosaan ya. Loolu foofu laay jëlee, maanaam loolu mooy sama première argument. Mu ne la nag, waaye nag léeg-léeg ma jël ci masdar boo xam ne masdar wasit la. Jabel, xoolal ma loolu côté page 427 yooyu noonu, wàcc suuf foofu da nga fay fekk sirul akbar bi nga xamante ni Maigri nee na waxal na boppam ni ñun ñoo ko taxqiq ci kanamu cheikh bi, yaani Cheikh Ibrahim Niass wala ak ci yeneen i taalibe. Kon foofu dagan na docteur Ahmad Lo, comme que waxoon na ni moom téere boo xam ne si mënu caa jot, te ku ne xam na ne asirul akbar dafa bokk ci téere yi nga xam ne yombul, maanaam du téere boo xam ne si ni ku nekk koy jot, day am ñu koy jot, am ñu ko dul jot. Kon léegi moom bu amee beneen masdar boo xam ne masdar wasit la, boo xam ne si ni mën na faa jëlee, boo xam ne si ni moo koy yeggale ci sirul akbar, su jëlee foofu la, loolu day nekk loo xam ne si ni lu wér a wér la, lu wér a wér la. Kon foofu kenn du ñëw ni non, docteur Ahmad Lo daf ñoo waxoon ni téere bi page nangam, te man mu lim ma joxoñ mooy déedéet. Moom wax na la fan laa la joxoñ. Daf ni la bi tax, maanaam ci tax bi nga xam ne si moom la may gëri def. Boo demee page 427 wàcc, da nga fekk foofa téere ba ñu toxal ko fa. Kon loolu day nekk loo xam ne lu wér. Ñaareel bi, wax jëm wax ni wahdatul wujud ak li nga xam ne si ni moom mooy xulul, ñoom ñaar dañoo tanaaxut. Dëgg la, ñoom ñaar dañoo tanaaxut, loolu dëgg la de. Waaye loolu nag jommul ci ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy waa tasawuf ñu di ca tàbbi, maanaam waa tasawuf ci boppam mën nañoo tàbbi ci loolu, ndax tasawuf ñoom ngay fekk ñu lay wax ne léeg-léeg borom bi tabaraka wa taala benn la ci ñenn ñi, ñoom ngay fekk ñu koy wax. Xam naa dinaa xool léegi borom jawaahir mu wax lu ni mel. Ñoom ngay fekkaat tamit ñu wax ni borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc ci li nga xam ne si ni moom mooy mbindeefam. Boo demee ci jawaahir, Cheikh Ahmad Tidiane ba muy firi li nga xam ne si ni moom mooy arrahman ala arsi istawa, dafa wax ni suñu borom tabaraka wa taala dafa istawa, dafa yamoo ci li nga xam ne si ni moom mooy al insaan, maanaam mooy nit. Loolu dinaa ko xool léegi. Dafa yamoo ci li nga xam moom mooy nit. Ànd ak ni ca biir téere ba ngay fekkaat muy saxal loo xam ne si ni dafay tegtale, loo xam ne si ni dafay tegtale ni borom bi tabaraka wa taala, maanaam lépp lépp Yàlla la, maanaam lépp lépp suñu borom subhanahu wa taala la. Loolu ak tanaaxut la, dëgg la, mais nag ñoom ñoo ca tàbbi, ñoom ñoo ca tàbbi. Kon foofa loolu laa fay tontu. Kon tontu bu njëkk bi mooy déedéet, docteur Ahmad Lo li mu def insaaf nangu na ko, parce que téere muqaddima ba mooy régler téere bi. Bi mu la waxee ci muqaddima bi ne la damay jëlee ci masdar boo xam ne asil la, waaye nag léeg-léeg duma am masdar boobu, dinaa jël ci masdar boo xam ne si ni nag wasit la, maanaam masdar boo xam ne bu diggale la, damaa jëlee ci kii mu jëlee ci kii.
Kon fii dafa jëlee ci taxqiq bi nga xam si ni moom la Maygeri def ci téereem boobu mu tuddee Cheikh Ibrahim Niass araauhu xayaatuhu wa araauhu ba mu jeex, aw kamaa xawma nan la ko tuddeeti ci téereem boobu. Xam naa jabel maa ngi la ci kii après nga tafal ma côté page 27 wàcc suuf, da nga fay fekk mu toxal fa téere ba yii docteur Ahmad Lo di joxoñ yépp nag foofu la ko delloo, maanaam yépp yépp yi mu joxoñ yépp foofu la koy delloo. Kon loolu kenn mënu koo dàqee noonu.
Aywa, macha Allah, barak fiik sëñ Xalil.
Boo xoolee ni muy waxee rek nga xam ne amul lu mu défendre wax ji, ndax docteur Lo buy bëgg buy préciser daan ne sirrul akbar bi nga xam ne, te loolu ndax du dëgg, amul sirrul akbar boo xam ne nii sirrul akbar la wax dañ koo taxee. Léegi man bi ma indi amul loolu, dafa ne kitaab sirrul akbar rek, maanaam waxu fa. Xam nga am na beneen boo xam ne ni dafa ne bii moom kii ko tànqeex. Waaw, xool leen li ma leen indil man, xaar leen xoola, xam nga ko moom ana 55 sax mu ngi nii. Xool leen bu baax bi mu waxee fii joxe ci xaamis bi nekk leer na, leer na. Gis nga wali haada laysa gariban gi bi mu ko waxee ba joxe numéro 4 bi dane asirrul akbar rek. 3 bi nag moom dane asirrul akbar, joxe safxa bi daane tanxiixu may gëri bii moom la joxe noonu, mais bii waxul loolu. Kon ci benn xaamis bi def na ci précision, bii moom dane la asirrul akbar numéro 4 bii laa ne la nee na moom dane yaa man huwa maa tubsiroona wa maa laa tubsiroona, nee na moom asirrul akbar la. Ana tanxiix bi fii bii moom boo ne bu doon lii def ko cay def sax nga mën a jafandu foofa. Kon moom bu bëggee wax ne sirrul akbar bi ma jëlee kii moo ko tanxiix ak sirrul akbar bi nga xam ne kii taxqiixu ko, xam nga lii leer na. Léegi dama bëgg bii nga saxalal ma ne moom bi muy wax mooy bi anamu moom lu muy wut ci kafe gi. Ma neggandiku ko astut, dégg nga. Ñaareel bi, débat bi du Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, débat bi mooy li docteur Lo sosal Cheikh Ibrahima Niass ne moo ko wax, waxu ne da koo jëlee ci Cheikh Ahmed Tidiane, waxul dara. Débat bi du loolu. Nit damay bëgg ngay bañ a daw yem fi ma la yem loo. Daf ne Cheikhul Islam day xëcc ay taalibe di leen jàngal ne lépp yàlla la. Loolu bëgg naa nga saxalal ma ko, moo xam ci ab téeréem la, ab vidéo am vidéom ba pare di istidlaaloo ne sayyidu huwallah ak ana sayyidu wala di aadama, ñaar yooyu ci la Baay Ñas di sukkandiku ne kon yàlla daa wàcc ci jëmmi yonent bi. Loolu laa ne du dëgg, te loolu moom moo ko wax, mu ngi nii. Nee na wa yastadillu, Baay Ñas day tegtaloo di istidlaaloo ala xulooli zaatil ilahiya fi zaati nabi, wàcc gi nga xam ne xàlla xulool buñ ne xàlla mooy mbir mi taxaw mbir wàcce ci moom comme ndox ni muy wàccee ci kaas. Bokku rek wax datul wujoon moom kenn amu fa. Noonu la ko boo bëggee bu yóbbale ci madaariju saalikin seen sëriñ bi firee mooy amut ko ñuy wax arrahmaanu ak ka ñuy yërëm, amut ko ñuy wax al abid ak al mahbud, yooyu amu fa, ak kiy jéggaloo ki ñuy jéggal, yooyu amu fa. Kenn rek moo am, mooy kenn, mooy kenn ki yàlla suñ borom tabaaraka wa taala. Loolu mënoo koo gëm gëmaan ne ñaar am na. Dag may indil ne Baay Ñas daa gëmoon loolu. Waxuma la nga naan ma Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nee na lii ak nee na laa, loolu du débat bi tey. Boo bëggee daw rek di làqatu feneen, indil ma sirrul akbar bii waxul ne kenn ko tax xeex. Gis nga as sirrul akbar 453, man yor naa sirrul akbar, maa ngi moom fii ci sa tablette bii, boo bëggee ma génneel la ko. 42 pages la yem. Dama bëgg ñu nga yem ci Baye Niass, parce que man Baye Niass laa la indil, dafa tudd turam ba mu leer, waxut Cheikh Ibrahima, waxut keneen, amma Cheikh Ibrahima Niass. Xam nga tur lii dafa leer, nee na moom mooy ci tijaan yu mujj yi nga xam ne moo gën a fas pas-pasu wahdatul wujud. Dafa tabax ab zaawiya, xaysu banaa zaawiya tan di ñoddi istaxtabat ak tijaan yi min kaafati bilaadi xarbi Afrique, ci Afrique de l'Ouest gépp.
Di leen ilayha, jëme leen ca boo foofee di zawiya ba li tarbiyatihim. Da yemu ci jàngale ko, moom da ci doon yar nit ñi, ne leen lépp Yàlla la, loo gis Yàlla la, lu mën a doon Yàlla la. Loolu ba pare ñëwaat ne la am na ku ñuy wax yónnent bi, am ku ñuy wax Yàlla mu wàcc. Da nga naan ma fii la ko waxee. Gis nga débat bi warta gudd, comme nee nga amoo temps, warta gudd. Da nga naan ma fii la saxalee wahdatul wujud, fii la saxalee maanaam xulul. Débat bi jeex, ñu xam ne lii mu wax dëgg la. Sirrul akbar bii waxul ne dañ koo taxqiiq, nga ne ma sirrul akbar bii lay wax, boo demee ci marché bi dañ ko fekk, wala moom bii muy wax nii fii la ko jëlee. Waxuma la ci sax moom bu doon tudd sax daa waroon a wax Cheikh Ibrahima Niass as-Sénégali araa'uhu wa taalimuhu, téere boobu noonu la tudd, waaye mu waxul loolu, dane sirrul akbar boo xam ne may gëree ko taxqiiq. Léegi boobu noonu may gëree taxqiiq xanaa war naa yomb génneel boobu tamit, coow li jeex. Waxuma la nga may génneel téere boo xam ne ni may gëree ko bind, tuddee ko ak Cheikh Ibrahima Niass. Kitaabu sirrul akbar la docteur loo joxe, mënoon naa joxe ak Cheikh Ibrahima Niass as Sénégal yi. Téere boobu xam naa ko, maa ngi ak moom, yàgg naa cee def ay vidéo. Bëri na booy yi fen yu ñuy fenal, foofu lañ koy jëlee, naan Cheikh Ibrahima Salim dafa wax ne nangam yooyu noonu, buur ba bam njaaloog waajaag xamu noonu. Na tontu li may wax tam, indil ma sirrul akbar bii mu wax te kenn taxqiiqu ko fii, waxu fi dara.
Jëf, barakallah sëñ Khalilou Rahman.
Jabel. Jabel, envoyé naa la deux pages, Nasir moom ma ko envoyé.
Waaw. Gis naa
Xam naa daal mu tafal ko, envoyé naa la deux, tafal ko.
Waaw, gis naa ko, gis naa ko, gis naa ko. Même téere bi mu doon wax sax am kii naa ko. Waa kay sëñ Ndeye Nadia ay bismillah.
Léegi danga may tafal, xam naa débat bi moom jarul muy gudd, danga may tafal ñaar yooyu. Léegi maanaam dañuy gis ni Ibra, maanaam li may wax rek, maanaam xam-xam, rahimallahu al ilma wal ulama, maanaam xam-xam ci boppam moo tumuranke, xam-xam ci boppam moo tumuranke. Maanaam boo ñëwee ci ab téere, borom téere ba daal lay isaara, daan ne la asirrul akbar taxqiqu fulaan, taxqiqu Maygari, jaratul ngay xaaraat, jaratul ngay xaaraat mu waxaat la ni la non foofu laa déedéet. Bu la xasee ba wax benn yoon rek jeex na. Maanaam yow rawatina boo xamee ni téere boobu matul loolu, da ngay xam ni da ngay xam loolu. Léegi bii nag moom mooy taxqiq bi nga xam si ni moom nee na kenn taxqiqu ko, loolu wérul. Bii mooy taxqiq bi nga xam si ni Maygari yi moom la des, xaw na sew tuuti nag. Gis nga mu ne haza, déglu fii de, Maygari dafa wax ni maanaam ci biir téere bi daf caa indi sirrul akbar nassan, maanaam nas ba la fa indi, yaxu téere ba. Gis nga moo tax mu ne haza huwa nassu kitaabu sirrul akbar wa nuurul abhar. Lii mooy yaxu, waxul ni kii de, lii mooy yaxu téere bi nga xam ne si moom mooy sirrul akbar bi nga xam ne Cheikh Ibrahim Niass moom moo ko taalif, allazi allafahu Cheikh Ibrahim Niass. Ibrahim Niass moom moo ko taalif fi ilmil baatin, ci xam-xamu baatin, fi tariqati tijaan, ci tariqa tijaan. Mu ne wa qad xaqaqnaahu, taxqiq nañu ko ñun, taxqiq nañu ko, waxin la ko, maanaam moom Maygari yi taxqiq na ko. Nee na maa ngi sukkandiku nag ci ñetti nusax bi ma koy taxqiq. Nee na damaa sukkandiku ci ñetti nusax yoo xam ne si nii bokkuñu. Mu ne nusxa bi nga xam ne si nii foofa ca Kawlax falaa ko kiiyee ca kiiwu cheikh bi ba mu jeex. Maanaam li ma bëggoon leeral foofu rek mooy Maygari yi moo waxal boppam ni téere bi moom moo ko taxqiq. Léegi Ahmad Lo fekk loolu mu daat koy jël. Mboolem yi mu wax yëpp, mboolem yi mu wax yëpp, xam naa temps bi duñu ko may, mais mboolem yi Ahmad Lo di wax yëpp, bu la joxe ne sirru akbar, boo demee fii da nga ko fa fekk. Indil beneen page bi ñu leeral ko te kii. Wala gisoo beneen page bi? Mooy beneen page bi ma xaw a joxoñ tuuti ci wàllu kii rek. Voilà, bu dee leer na, xaw naa kii nag. Waa fii boo fi gisee fii nii, cheikh bi dafay saxal ci saxal gu wér li nga xame si ni moom mooy waxdatul wujud. Mooy fi muy waxee ni fala yara shay'an yajubuhu an il xaqi wala yuxjabuhu an il xaqi, maanaam amul dara lu koy yiir ci suñu borom tabaraka wa taala. Bal jabel puusal tuuti. Voilà. Anil xaqi jabel la moo ci topp, gisuma ko. Waa kay, bal laa yara li am.
Maanaam moom jaam bi day dem ba mu yàgg du gis shay'an dara, du gis dara. Mu ne wa zalika fana, loolu nag moom mooy fana fi maxwi, maanaam fana goo xam ne si ni lépp fi jóge yow yaa ko def. Dégg mu ne borom bi tabaaraka wa taala moo ne yamxu llahu maa yashaau wa ba aaya ba jeex. Aaya boobu moom la sukkandikoo. Mu ne fa xiina izin fii nag bi annahu ci ne moom borom bi tabaar wala yatihi da koy dikkal sarixul xaq, maanaam leeruk suñu borom tabaraka wa taala. Fala yaraa du gis wujudan dara lu am dara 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 amatu fi illa allahu lu dul Yàlla kese. Wala yaraa du gis sax nafsuhu boppam, du gis boppam, wala siwaahu du gis keneen, maanaam Yàlla kese kon moo fi des, Yàlla kese moo fi nekk. Wala isma wala sifa, melokaan amatul, tur amatul. Nee na lii mooy li nga xam si ni moom mooy xijaab yi gën a mag ci ki nga xam si ni dañ koo yiir li nga xam si ni moom mooy wujud. Moo tax mu ne akmalu xijaabin an wujubi mawjudin siwa wujudil xaqi wa fi hadha al maqaam. Nee na ci place bii nit ki bu demee ba gisutul dara ci biir place bi lay wax ni yaqulu, lay wax ne ana allahu, man maa Yàlla, laa ilaha illa ana, amul kenn ku dul man, kenn nekkatu fi, man maa fi nekk wax di man kese de. Bal laa ilaha illa allah, li fi nekk daal mooy amul kenn ku fi nekk ku dul Yàlla. Li fi nekk mooy amul kenn ku dul Yàlla, min gayri xululin wala taxin ba mu jeex. Kon ci lii defe naa ne passage bi sax docteur Ahmad Lo indi na ko ci biir téere bi. Kon fii lañ sukkandikoo ci ne kon seex bi ci ay waxam, waxuma ne da koo gëm de, ci ay waxam mënees na cee jëlee loo xam ne si ni dañ ciy saxal li nga xam moom mooy waxdatul wujud.
Sëñ Xalil, aywa, bismillah.
Xam nga wax ji danga koy xool rek xam ne maanaam lii du waxi dara. Nit ki bu àggee ba ci maqaamam fanaaw dootu gis sax boppam. Kii àgg ba ci foofu ñu koy wan nga xam ne da ngay gis damir ji ci waa ji lay dellu. Kon kay moom ma ngi fi. Te loolu mu wax noonu Ibn Taymiya wax na ko. Lan moo tax jiiñut Ibn Taymiya loolu? Ibn Taymiya wax na ko ci Majmuul Fatawa ne nit ki day àgg fa ba foofu daan ne anal xaq aw subhaani aw maa fil jubbati illallah. Te loolu bu dee da ko wax ci xaal boobu, maanaam ci xaalu boo xam ne nii li ko yóbbee du naan sàngara wala lu bon, du ci am bàkkaar. Loolu kay loolu mooy wax datul bu jot nga nekk ci xaal. Léegi bu xaal bi wàccee nag waxul loolu de, xaar leen li déglu leen li docteur loo wax sëñ bi ci page 155. Xam nga li gën a nekk ay caaxaan mooy nga ne nit ki dafa fas lii te ci la daan tërbiya ay nit. Ba pare nga taxaw fii di ma indil koo xam ne ni ci ay fanaawu lay wax. Lii docteur Lo lii la wax Cheikh Ibrahima Niass faxat kaan aksara tijaaniyiinal mutaaqirina taxqiqan, dañ koo fas. Luñ fas li xaqidati waxdatil wujud. Waxu ne ci maqaamam fanaawu de, bu yemu ci de, moom yemut ci fas ko rek de. Xaysu bana zawiyatan, da koo maanaam da koo jaral mu tabax ab zawiya di ñoddi nit ñi, jëme leen ci, jële leen ci Afrique de l'Ouest gépp. Bu dikkee lu mu leen di def li tarbiyatihim, da leen di tarbiya ala hadhihi al aqida, ci aqida boobu, pas-pas boobu. Yemut ci gëm ko, du ay fanaawu de, da ci yar nit ñi di leen wax ne da ngeen a war a fas ne lépp Yàlla la. Nee na du maanaam Cheikh Ibrahima Niass lii la def. Nga ñëwaat na dama indil kuy wax ay fannaawu. Boo demee ba fannaaw, ku fannaawu kay dootoo gis keneen ku dul Yàlla. Loolu da nga ko weddi. Ku fannaawu looy gis ku dul Yàlla du. Ibn Taymiya nee na wa fi haadal fanaa, ci fanaaw googu, yaqoolu ahaduhum, kenn ci ñoom danaan annal xaq aw subhaani aw maa fil jubbati illallah, wala sax mu dem bay weddi lu mel ni safara naan absatu sajaadati ala jahannama. Lu gën a garaaw loolu, xam nga daa bokk ci juróom benn ponk gëm Yàlla, nga gëm bis penc ak lam làmboo, da cee bokk safara. Yow fi ngay lal sa sijaara, safara moom bu amee doo fa lal sa sijaara, mooy loolu la ngaa bëgg a wax ne gëmatoo safara. Loolu mooy wahdatul wujud sawaay. Déedéet, wahdatul wujud loolu di baax. Wahdatul wujud ab ngëm-ngëm la, du ay maq, du ay tolluwaay. Ngëm-ngëm la. Boo fanaawu moom nga gëm, boo fanaawut moom nga gëm. Dangaa waroon a indi fa seex bi di waxee ne dara nekku fi ko dul Yàlla. Seydi mii di ñu modéreel Yàlla la, Muhammad mi tàllaaf bi Yàlla la, yow mi wax ak man Yàlla nga, man mi wax ak yow Yàlla la, téere bii ma téem ak yooyu yëpp ci Yàlla la. Loolu doo ko indi. Nga naan ma boo àggee ba ci fannaaw gi, xool leen yu suuf yi. Léegi xulool bi ba tey gisaguma tamit mu ñëwaat. Gis nga kon boobu gis ngeen ne lott na ci.
Mu daat ne maanaam ci benn même page bi laa la waxaat de, même page bi mu ne daa waxaat ne maanaam jëmmi Yàlla ji ci boppam daa wàcc ci jëmmi yonent bi. Te kat Baay Ñas moom dalil bu yàqu la yor. Mu ne dalil bii gis nga, wa haza listidlal fasidun, istidlal bii waaye du istidlaalu dara, fasid la bu yàqu. Te kat mooy di kiiwoo ci ay xadis, ana sayyidu wala di aadama wala faqra, ak ñëwaat fii na man maay sayyidu, ne Yàlla tamit mooy sayyidu. Lii fan la Baay Ñas di tarbiya nit ñi ba pare di daliloo waatee lii? Xam nga débat bi lan moo ko waroon a leeral? Baay Ñas a ngi nii, téere ma ngi nii, fii la ko wax. Te kat moom téere bi mu doon wax léegi ne sirrul akbar buñ taxqiiq la wax dëgg Yàlla am ne sirrul akbar buñ taxqiiq téere bii la. Al Cheikh Ibrahima Niass as Sénégali, xayaatuhu wa aaraauhu wa taxaalimuhu, Mouhamed Tahir Maygari. Lii mooy luñ taxqiiq, lii mooy sirrul akbar buñ taxqiiq. Téere kay boo koy taxqiiq boobu da ngay bind téere ba rek teg ne wéral ko mu leer nañ, ñu ne kii moo ko taxqiiq mu leer. Waaye indi sa unwaan ab titre daan ne lii ak taxqiiq mooy lan? Taxqiiq kay bu ne da ngaa taxqiiq ab téere, da ngay génne téere bi bind ko, génne nusxa bi yépp, daan ne mu ngi nii. Daa gis nga bañ ne ko ba téere yi ngay gis ñi koy taxqiiq dañuy wane nusxa bu njëkk ba. Ci boo bëggee ma génne la ay téere yi nga xam ne dañ koo taxqiiq, dañuy dugal quelques pages ci téere bu njëkk ba wane ko, daan na gis ngeen photo yaa ngi nii, nii la ko borom téere ba bindee. Léegi nag mu koy sottiwaat di ko wéral ak ñàkk wéral, lii dañ ko cee boole, lii boole wuñ ko ci, lii wér na, lii wérut. Loolu anamu génn ko ci téere bi. Boo paree nga génnee waxi Cheikh Ibrahima kee da doon teg di commentaire, di sos di commentaire. Léegi nag loolu pour mu dañ, mu bañ a ànd ak docteur Lo ci sos yi nga xam moom day fekk ku sos mu ànd ak moom ci sos yi, da ngay indi sirrul akbar biñ taxee. Xanaa moom boobu war naa jàppandi, bu ko taxee pare dina ko teg ci loxoy nit ñi. Bi may gën a taxeex anamu na ñëw ci loolu.
Shukran lak, macha Allah.
Loolu laa jàpp ne.
Bàyyi naa dara, bismillah.
Waaw, xam nga instant yi da ngay gis ni daanaka débat bi da ngay gis ni féete na boor. Nga xam ne débat bi nekkul woon ci lii nga xamante ni moom la Cheikh Ibrahim wax, ndax loolu mënees na cee déggee lii wala mëneesu ko, loolu nekkul woon wax ji de. Débat bi li ko taxoon na jóg, Ibra dafa ni woon docteur Ahmad Lo dafa sosal Cheikh Ibrahim Niass, dafa wax loo xamante ni Cheikh Ibrahim Niass waxu ko. Loolu moo nekkoon débat bi. Léegi nag docteur bi mu ko waxee mu daal di joxoñ, maanaam ci insaafam, ci maandu teem, mu daal di joxoñ ay page. Waaye page yooyu bi mu ko joxee ne pare nag dafa préciser daal ne ah lii kat may wax nii maa ngi koy jëlee ci taxqiiqu ku ñuy wax Maygéer yi, mënoon na ko bañ a tudd. Su ko tuddul woon nag moom ñu ne waaw kon day doy na waar, ndax téere boobu matul loolu. Ibra li mu xamul mooy maanaam bëri na ay téere yoo xam si nii tey ji bëri na ay téere Ibnu Taymiya da nga koy fekk ci biir Majmuul Fatawa, maanaam ci biir Majmuul Fatawa da nga fay fekk ñu tax fa ay téere, ñu tax fi ay téere Ibnu Taymiya, ba ci téere Muhammad ibn Abdul Wahab da ngay fekk ay téereem tamit ñu taxqiq ko ci biir Rasailu Saxsiya wala ci Ajwibati Najdiya. Foofu ci tàmbalement bi rek daanaka ay téere la tàmbalee, téere yi nga xam ne moom lay bind. Majmuul Fatawa bu Ibnu Usaymin da nga fay fekk ay téereem ñu taxqiq ko ci biir téere ba. Boo demee foofa nga fekk ko foofu ci téere nga génnee ko, indi nga waxi Ibnu Usaymin, maanaam foofa indi nga waxi Ibnu Usaymin. Kenn du la wax ni faaw da ngay dem téere bu nekk mustaqil la, maanaam mu nekk téere boo xam ne dafa beru ne déedéet. Loolu nag mooy li docteur Ahmad Lo def, maanaam kii commentaire yow yaa naan dafa commentaire di kii dafa maanaam bi mu jàngatee dundu seex boobu ba yegg si fii dafa ne nas kitaab lay indi. Nas mooy yax bi rek laay indi, du ma ci commentaire, du ma def dara, damay indi yax bi nu mu nekkee noonu rek ba téere ba jeex. Maa ko taxqiq, maa kii sukkandiku ci ay nusax, ñetti nusax laa sukkandiku, bii ak bii ak bii ak bii. Kon leer na ni docteur Ahmad Lo xafisahullah wa raahu li mu sartante woon bàyyiwu ko, ma nga ca ba léegi. Kon li mu wax dëgg la, li mu wax dëgg la. Ibnu Taymiya rahmatullahi taala alayhi, donte du woon débat bi, waaye Ibnu Taymiya ba mu waxee wahdatul wujud ba pare, Ibnu Taymiya waxu la ni ba mu waxee ci wàllu fanaawu lay wax. Ibnu Taymiya dafa indi foofu ñetti xeetu fanaawu, mu ne nit ñi day fanaawu déggee nañ ko ñett. Am na boo xam ne moom wax dëgg Yàlla wax ni Wax ni borom bi rek la ñu war a jaamu, Yàlla rek la ñu war a wéetal, loolu moom mooy laa ilaha illallah. Loolu même buñ ko tuddee fanaawu it, loolu moom mooy lislaam. Tur bi moom du ci yàq dara, tur bi du fi yàq dara. Mu ne beneen bi nag, am na ñoo xam si ni dañuy toll ci ay xaala yoo xam si ni moo leen ëpp doole ba ñu wax loo xamee si ni loolo bu fekkoon bañ koy wax, maanaam bu fekkoon bañ koy wax ñi ngi ànd ak seen xel, kon ñu nekk yéeféer. Ñetteel bi nag mu ne bii moom mooy fanaawu ahlul ilhaad, ahlul ilhaad, maanaam ñi nga xam si ni wal ittihaad, ñi nga xam dañuy kii, mooy ñi nga xam ne dañuy wax ni dara nekku fi lu dul Yàlla, waaye nag jublu fa ni dara nekku fi lu dul borom bi tabaraka wa taala, maanaam jublu ni lépp Yàlla la. Ibnu Taymiya loolu dafa wax ni loolu ci boppam ak kéeféer la. Moo tax sax boo toppee ba ca kanam da lay wax ni wax jii de dafay baagante ci ñaar. Benn, ki ko wax mu nekk dof, mooy li muy wax xamu ko, dafa wérul, xel mi moo fi nekkul mu wax, kooku dañ koy jàppal ngànt parce que dafa wax loo xam ne xamul. Wala bokk mu nekk koo xamee si ni dafa wax li nga xamee si ni moom mooy loolu, jublu ca loolu, kooku moom kéeféer la. Benn mu nekk dof wala mu nekk kéeféer rek, maanaam wax jooju ku ko wax, benn nga nekk dof wala nga nekk yéeféer. Loolu la Ibnu Taymiya wax. Kon Ibnu Taymiya saxalul lii ngay wax nii. Léegi kii nag lii da koo def benn martaba boo xam ne martaba bu kawe la, maanaam dafa def lii mu nekk maqaama boo xam ne ci maqaama yi la bokk, ci maqaamaat yu kawe yi la bokk, ci ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy ahlu tasawuf wala ci moom bokk. Kon ñaar yi bokkuñu, maanaam ñaar yi bokkuñu de. Maanaam la Ibnu Taymiya di raddee Xallaaj, di ko raddee Ibn al Arabi, kii moom la ñëw di ko saxal, di wax ni loola lu am la. Kon defe naa ni wax dëgg Yàlla tàkkusaan jot na te débat bi wax dëgg Yàlla leer na. Kon défendre nañu téere bi, moo di ne docteur Ahmad Lo li mu wax dëgg la. Man sax loolu rek laa bëggoon défendre. Après waxam ji nan lañ koy déggee, yooyu yëpp sax après la, mais li ma bëggoon défendre rek mooy wax ji am na. Docteur Ahmad Lo fa mu joxoñ, boo fa demee fekk fa wax ja. Loolu rek laa bëggoon a saxal, te saxal naa ko. Saxal naa itam ni wahdatul wujud lu am la. Léegi Ibra nag, bu fekkee da nga bëgg beneen yoon tamit ñu ñëw ci wahdatul wujud kese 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 kese, ma saxal ko ci biir tasawuf.
Macha Allah, hadaana Allah. Cheikh Ibrahim, ayo, tafaddal.
Waaw, léegi na ngeen déglu bu baax. Après li may laaj na ci tontu. Nee na Ibn Taymiya dafa da doon saxal Ibn Taymiya fannaawu gi nga liir foofu. Man dama ne la sirrul akbar bu méegëree taxqiiq nga génne ko, génne ci wax ji. Yow téere ab téere méegër yi nga génne woo ab sirrul akbar de buñ taxqiiq de, wala da ngaa bëgg a jàppee nit ñi ay dof. Te ba nga ko fa génnee tamit génne woo fa luy wane ne lépp Yàlla la. Da nga faa génne koy wax ne boo àggee ci maqaama sànga, maqaama moomu la Ibn Taymiya doon saxal. Xaaral ma liir ko. Nee na wa minhum, bokk na ci ñooñu nga xam ne dañoo egg ci xaara sax ma dañ koo laaj ne ko saxaaba yi ñoom seen xaal xanaa bokkutoo nag xaal yi. Loolu ma ngi ci Majmuul Fatawa 350 volume 10. Dégg nga, mu ne wa ama saxaaba fa inna xaalahum kaana akmala, xaal yi ñu nekk wala xaal lay wax, min an yakuna fihim majnunun aw mas'uqun, mu leen di mel ni ñu dañoo dof wala ñu mel ni ku daanu xam. Wa min haulaay, am na ci gaa yooyu nag nekk ci xaal yooyu aydan man koo xam ne ni xalaba alayhi zikrullahi, koo xam ne ni zikr moo ko noot, wa tawxiidu ak di wéetal Yàlla lahu, wal mahabbatu, dégg nga, mooy maqaama mahabba loolu al xawf wa raja wal mahabba yooyu Sufyaan koy jàngale. Xatta xaaba ba mu fàddu ni ko loolu li mu doon liir léegi ni mu ko waxee, nga xam ne dootu gis dara. Xatta xaaba bil mazkuril mashhudil mahbubil mahbud amma siwaahu, dootu gis leneen lu dul loolu. Kama yaxsulu li baadi al aashiqina fi xaybatihi bi masuqihi amma siwaahu. Affaire mbëggeel. Fa yaqulu ahaduhum fi hadihi l xaali, kenn ci ñoom fi hadihi l xaali, jàpp leen loolu, nee na xaal boobu da koy wax moo koy yóbbu. Fa yaqulu, day wax, ahaduhum, kenn ci ñoom, fi hadihi l xaali, ci xaal boobu, anna al xaqu ma Yàlla, aw subhaani, suddunaa sama sell, aw maa fil jubbati illa Allah. Wa minhum, bokk na ci ñoom, man xalaba alayhi xaalu rajaa yi, ñooñu beneen xaal bi ñuy wax arrajaaw, wax naa ko fi léegi, al xawf wa rajaa, yooyu ay maqaam la, dégg nga. War rahma moom yow maqaam mi ngi doon wax, moom lay wax nii de. Xatta xaala absutu sajadati ala jahannama, mu ne fa man xaala haada, déglul, ku wax lii fii xaali, ci xaal zawali aqlihi, nga xam ne xel mi moo fi néewatul ndax xaal bi mu ne, bi xay si yekkoonu ka sakaraan, ba mel ni dofut de, waxut ne daa ab dafa koy wax dare, xaal bi yóbbu la ba nga mel ni ka sakkaraani ku màndi awil moolahi wa kaan, dégg nga, ku bëgg-bëgg gu foor. Wa kaana sababu lazi aw jaba dalika, li sabab loolu dafoo de, daa am lu ko sabab, xayra manhiyin anhu sharhan, dara Maanaam tere wuñ ko ci shariha, fala isma alayhi, doo ci am bàkkaar. Nga naan dafa wax xawma ku dafa koy wax ak kii lii, kii dafa de, kii daa am lu ko yóbbee loo xam ne nii lu dagan la, te ke la ko yóbbee tere wuñ ko, xayra man hi anhu sharan. Loolu taxumaa jug. Dama ne la indi naa fi ñaari mbir. Docteur Lo dafa commande, dafa lii mu waxal Baye Niass ne dafay istidlaaloo, fan lañ koy fekk? Boobu waxugoo ci de, wala boobu da nga koo munta laal. Waa sëñ bi Jabel, loolu sa responsabilité la. Docteur Lo dafa sosal Baye Niass, lii sa responsabilité la. Nee na wa yastadillu, day tegtaloo moom moomu, dégg nga, ala xululi zaati ilahiyati fi zaati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne ana sayyidu waladi aadama wala faqra. Xanaa lii war nañ koo fekk fu ko Cheikh Ibrahima Niass bind. Xaar ma saar sama téléphone. Xam nga li ñu doon tàqale mooy may gëri. Xanaa bu dee wéral na ab sirrul akbar, da war nañoo fekk téere bi yëpp fenn. Yow ab téere nga indi, xam nga li gën a nekk ay caaxaan mooy nga indi ab téere benn waaye daan ne lii mooy sirrul akbar, sirrul akbar. Waaye sëñ bi, xool leen lii, lii mooy asirul akbar, te téere bi nii la tudd, ak Cheikh Ibrahima Niass as Sénégal yi, lii mooy asirul akbar, xayaatuhu wa araauhu wa taalimuhu, Mohamed Tahir Maygari, lii mooy asirul akbar. Sëñ bi na ma génneel asirul akbar, donte dañoo bind asirul akbar taxqiiq Mohamed Tahir Maygari, ñu ne ah, asirul akbar a ngi nii, première page bi ba deuxième page bi, lii lañ fa wax. Débat bi jeex, mu gañe. Génnewut asirul akbar, daa fekk docteur kon daa fekk benn waaye buy fen mu ànd ak moom ca loola. Li ma wax xam nga leer na leen rek ñuy tàqale. Te man bi ma indi waxut foofu. Nee na bu dee dañ ne la, nee na bu dee waa ji dane la asirul akbar fii nga xam ne defu ci taxqiiq Maygari bii tamit, mu ñëwaat ne la asirul akbar taxqiiq Maygari, dangaa te paas yi tollut noona. Nee na te paas yi tollut noona, dangaa war a xam ne kon lëm la bëgg a wax mooy sirrul akbar bi nga xam ne Maygari moo ko taxqiiq. Lan mooy loolu? Léegi même bu ma la d'accord lee loolu, génneel ma asirul akbar bi Maygari taxqiiq, nga xam ne nii taxqiiq bii nag dañ ne borom xam-xam, maanaam kenn ko gis. Xanaa nag ab téere boo ko taxqiiqee danañ ko présenté nit ñi ñu gis ko. Indil loolu, sinon benn téere nga ma fi indil te téere boobu du asirul akbar. Lii la sëñ bi na ñëw ci li may laaj mu leer.
Macha Allah, sëñ Xalilu Rahman, barakallahu fiik. Baye Nasir, aywa, tafaddal mashkuran.
Waaw, xam naa kon mën nañ kii, mën nañ yëkkati jotaay bi léegi, ñu jàppaat ko beneen yoon, ñu fii ñu teg suñ loxo nii, ñu continuer ko.
Doo indi xuloon.
Parce que damay jàpp
Doo indi xuloon bi.
Noonu lépp laay indi. Yow kay defal ndànk rek. Xam nga tey kiiwuma pour débat, maanaam lii kii la rek, dama doon léewtoo nii rek, dama lay wan ni yow li ngay wax ci téere bi daal nga ci xamut. Loolu laa doon wan nii rek, dama doon commencé donc léegi dañ ko teg foofu suñu baaraam ba samedi ñu ñëw ñu continuer fii ñu nekk nii. Fii ñu nekk nii, lépp loo xam ne si nii docteur joxoñ na ko, danaa la ko indil, tegal la ko fii.
Moom daal nii la nar a jàppee askan wi rek, nii la ñu nar a jàppee askan wi.
Lépp nag.
Bu demee ba làmb ji tàng rek mu daan ne Ardo maa bëgg a dem.
Lépp maanaam
Ardo da ngay seetaan bi yow Seydi Ardo.
Toll nii xam naa ni ma leeralee kii bi daf laa bett, mais beneen yoon laa lay gën a bett.
Kon leeral nga fi dara fi mu ne nii. Indi nga fi ab sirrul akbar. Léegi nañ def question réponse.
Ban yow kay kii bu ne la Non non boo
Seydi nañ def question réponse. A Seydi.
Waaw, ñu jox leen benn waaw benn 10 minutes, benn 10 minutes léegi.
demee ci ab téere mu ne la Waaw.
Benn 10 minutes ngeen def question réponse.
Waaw, ñëwal, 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 ñëwal.
Léegi mën nga maa génneel benn sirrul akbar boo xam ne ni Maygari moo ko taxqiiq, nga xam ne téere baa ngi nii bi taxqiiq Maygari.
Waaw, mooy bi ma la génnee sànq boobu, may gër yi moom moo ne lii mooy nassu kitaab.
Non, bi ma génne kay moom laa la génneel nii.
Waa déglul, non non, déglu rek, yow da nga xamul li may wax. Ci biir téere bi daf caa indi téere sirrul akbar, mu ne lii dama fiy taxqiq téere sirrul akbar, nas bi lay indi, nas bi haza nasul kitaab, lii nasu kitaab bi lay indi fii. Daa di wax fi mu sukkandiku, daa ne maa ngi sukkandiku ci nusxa sàngam, maa ngi sukkandiku ci ñetti nusxa, maa ngi sukkandiku ci nusxa sàngam, indi téere ba. Léegi loolu loo bëggati wala nga bëggati?
Jëmmi sirrul
Docteur Ahmad Lo ni la man foofa laa jëlee, foofa jëleewuma feneen, mais foofa laa jëlee.
jëmmi Déedéet, maanaam xaaral Déglu li may wax.
Loolu leerut.
Dama ne ndax docteur Lo daa am as sirrul akbar boo xam ne ni Maygari moo ko taxqiiq, wala docteur Lo daa jëlee ci téere bii di cibb di jël.
Maanaam il faut docteur Lo jël, maanaam fekk téere boo xam ne nii Maygari moo ko taxeex, mu jël téere boobu. Waxuma mu jël téere bii, li may wax leer na. Wala docteur Lo téere bii la jël di ci sukkandiku. Maanaam foofu nga indil ma asirul akbar boobu.
Jabel tafaatal ma kii bi mooy fi may gëri di waxee nii, fi muy indee téere bi, tafaatal ma ko, ma leeral ko une bonne dernière fois.
Baax na, xaaral. Oh là là, oh. Jàkka ji ci taatu këram la nii.
Fi nga jullee yan waxtu? Fajar rek nga fay jullee.
Yow yóbbu ma kër gu mag.
Jumaa ji.
Beneen page bi la daa mel ne de, wala bii la, waa bii la, wax nga dëgg.
Oui ma.
Voilà.
Lii sirrul akbar, lii mooy asirul akbar.
Léegi fii Non, déglu rek, yow li nga xamul, li nga xamul daa bari.
Téere bii déedéet, man asirul akbar buñ taxeex laa bëgg. Man téere bii nga yor moom laa yor nii, page yaa ngi nii yi ngay wane nii moo nekk nii.
Waa déglu rek, yow déglu rek, yow déglu.
Même couleur bi ngay wane moo nekk nii.
Non, yow neel tekk rek, neel tekk rek, yow déglu. May gër yi nee na haza huwa nassul kitaab, lii mooy yaxu téere bi, maanaam yax ba laay indi, nas bi laay indi, sirrul akbar wa nuurul abhar.
Lii muy isaara lan la?
Ëllësi bi nga xamante ni waa déglu rek, yow non, yow xam naa genre débat yi nga mën quoi, débat kii nii.
Non, li muy isaara haza gi ci lu muy dellu.
Waaw, lan mooy haza gi ci lu muy dellu? Haza huwa kay, loolu leer na. Haza lii huwa
daa isaara, maanaam téere bi, jëmmi téere bi yëpp, wala daa am nas bu mu joxañ daan ne lii mooy téere bi?
Non, nasu téere bi yëpp la wax, nasu téere bi rek la wax. Yooyu yëpp yow yaa ci
dugg. Téere bi yëpp 530 pages yi nga xam ne téere bi yëpp 530 pages la, loolu la, wala maanaam daa am benn partie bu mu ci junju isaara ko daan ne lii mooy nasu kitaab bi. Il faut nga leeral.
Waaw, boo dégloo de ñu leeral.
Ñëwal.
Maanaam nasul kitaab asirrul akbar, loolu dafa leer. Maanaam lii mooy yaxu téereb sirrul akbar bi nga xamee si ni Cheikh Ibrahim Niass moom moo ko taalif ci ilmul batin ci tariqa Tijaan. Mu ne taxqiq nañu ko, maanaam moom taxqiq na ko, mu'tamidina muy aji sukkandiku fii zalika ci loolu ala salaasi nusax, maanaam ci ñetti nusxa. Xam nga kuy taalif da ngay sukkandiku ci ay nusxa, maanaam kuy taxqiq nusxa yoo xam si ni dañoo wuute. Mu ne nusxa bi nga xamee si ni naam, waaw, bi nga xamee si ni man maa ko bind ca Kawlax, nusxa an nusxatu lati katabtu fi Kawlax, man maa ko bind ca Kawlax, mu nekkoon ci tawqi.
Allati kutibat.
Waaw, wala kutibat, waaw, ba léegi mën na nekk, maanaam bind nañ ko, kon bind nañ ko ca Kawlax, bi nga xam ne bind nañ ko ca Kawlax, nga xam ne maa ngi ko fekk tawqi. Docteur kii lu muy firee ti du site wala maanaam daal maa ngi ko fekk ci Cheikh Ibrahim Niass moom ci boppam, maanaam ci voilà. Léegi nii la ko toppee. Beneen bi mu ne fekk naa ko ci ndongoom yu mag, ay ndongoom yu mag ca Nigéria, maanaam Nigéria, xam nga moom Nigéria la dëkk. Mu ne ay ndongoom yu mag ci Nigéria fekk naa ko ci ñoom, daal di tudd ñi nga xam ne ni ñoom la fekk ci ñoom Cheikh Ibrahim. Léegi lii laa la wax ni nag, lii nag fii la docteur wax ni kii nas bii mu indi nii, lee mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ba téere ba jeex, docteur nee na la fii laa jëlee. Léegi kon moom li mu wax am na. Léegi nag mu des nag, léegi mu des nag ndax moom la muy istidlaaloo ndax wér na wala wérul, loolu beneen
Docteur fan la wax ne fa la jëlee? Docteur nga ne fan la wax ne fa la jëlee?
Non, docteur waxu la bi maanaam taxqiiqu may gër yi ci laa jëlee, lii mooy taxqiiqu may gër bi.
Docteur dane ak sirrul akbar bi nga xam ne may nee na ak sirrul akbar la jëlee, mais sirrul akbar bi mu jëlee moom la may gër yi taxqiiq, waxul ne ci
Waaw, moom mooy léegi nag boobu nag mooy bii nag, boobu mooy bii. Léegi may gër yi moo wax ni
Téere bi tudd sirrul akbar nag, téere bi tuddut sirrul akbar.
boobu mooy Ah.
Waaw, nasu kitaabu sirrul akbar gën a tudd sirrul akbar, yow wér nga.
Téere baa ngi nii, man maa ngi nii, pas première page. Xam nga téere bi laa yow ay page ngay takk par première page bi laa ci page 500.
Dëgg Jabel. Jabel.
Xool leen téere bi nu mu tudd.
Jabel. Wasalaam, wasalaam, wasalaam. Wax dëgg yàlla.
Xoolal téere bi nu mu tudd.
Xalil.
Xool, déglu.
Léegi Xalil.
Ak Cheikh Ibrahima Niass.
Xalil, jàppal heure ak bis. Xalil, jàppal heure ak bis.
Xool leen téere bi. Waaw, déglu, déglu, man dañoo ne ci question réponse de.
Non. Non. Amatoo amatoo loo wax.
Dañoo ne ci question réponse.
May ko may ko mu daaneel, may ko mu daaneel may ko mu daaneel.
Dañoo ne ci question réponse. Téere bii ndax asirul akbar la tudd wala a Cheikh Ibrahima Niass as Sénégal yi xayaatuhu wa araauhu wa taxaalimuhu? Am na te première page baa ngi nii. Boo bëggee ma défilé, man yoruma ay page, téere laa yor. Gis nga, a Cheikh Ibrahima Niass as Sénégal yi xayaatuhu wa araauhu wa taxaalimuhu, kan moo ko taalif? Gis ngeen, Mouhamed Tahir Maygari. Xam nga ab téere la ñuy taalif, tur waa ngi nii, ana fii asirul akbar.
Maanaam mooy li may wax rek, maanaam waxtaan ak koo xam ne xamul yoonu xam-xam dafa xaw a metti. Méegéer yi moom moo taxqiq téere bi, dugal ko ci biir téere bi, ne lii mooy nassu téere boobu, moom lay indi fii.
Te loolu nga wax sax loolu wér.
Docteur Ahmad Lo delloo la foofu, ne la man foofu laa la delloo, foofu laa la delloo ci taxqiq bi. Méegéer taxqiq bi dong la def.
Kon maanaam docteur Lo day làmbatu ndax moom fii tudd na fi Kaashiful Albas, tudd fi taxqiq sirul akbar, ñaar la.
Ne la bii moom laa la delloo. Non.
Docteur Lo kon day fob di kii. Il faut nga ne ma Waa, xaaral tuuti.
Déedéet. Non, ci biir téere bi. Ci biir téere bi la ko tudd.
Waa, da ngay déglu.
Non, tudd ko fii de, tudd ko fii, mais ci biir téere bi la ko tudd.
Lii lum doon lii lum doon lii lum doon Déedéet, déglul.
Ci biir téere bi la wax ne lii mooy nassu kitaab.
Lii lum doon Kaashiful Albas wa taxqiiqu sirrul akbar, as sirrul akbar leer na nga ne tudd ko fi. Lii du lii ñaari téere la boole. Mu ne léegi il faut nga ne docteur Lo dafa xam ne déglu.
Waaw, non, yow loolu Yow loolu sax da yow sax loolu sax da nga ma koo dimbalee sax, man maa ngi woon wax ci base bi mais lii sax day wane.
Waaw, da ngay déglu ba ma pare ma ne Waaw, da ngay déglu, ma ne téere bi xam as Cheikh Ibrahima Niass as Sénégal yi la tudd. Bu dee da ngaa bëggoon wax ne lii asirul akbar la, daanu nga, parce que nee na ak kaashiful albas ak taxqiiq bi yëpp la boole. Mu am lu mu junj nag ne loola mooy taxqiiqu sirrul akbar. Taxqiiq boobu docteur Lo kon dafaa bàyyi kaashiful albas jël taxqiiq boobu, kon yor na ko. Il faut nga ne indil ñu nas téere bi ba mu jeex. Man yor naa nas bi, boo bëggee ma ubbil la ko fii, maanaam kitaab sirrul akbar 42 pages la. Nga génne ca njàngale mooma foo ñuy waxee ne moom day saxal ne ji yàlla ci boppam mooy li ñuy gis, mooy li ñu dut gis, ba pare saxal ne yàlla ci boppam daa wàcc jëmm yonent.
Nga baal ma dara, lan nga wax ne moom nga yor téere bi 42 pages?
Nga jub rek nii nii.
Asirul akbar bu leer, bu ndeer naa ñibbi bu bàyyi ñas.
Waaw.
Maa ngi moom bu bëggee ma génneel ko ko.
Voilà.
Léegi xam nga man li may laaj dafa leer.
Léegi
Man boo ne ma woon génneel ma Majmuul Fatawa, dama lay génneel Majmuul Fatawa. Dama ne la génneel ma asirul akbar bi may gari taqiq, wala yow ab téere may gari boo xam ne nii nee na ci waxam haza.
Waaw kay.
Bu dee haza kon téere bi yëpp nga génne wala ab paas nga génne am loo fa junj, loolu nga junj kon moo war a nekk asirul akbar. Loola nga naan ma fii la tàmbalee, fii la yem, lii la taxee nga xam ne yokku ci lenn. Mën naa bu dee day commentaire sax ci xaamis bi lay nekk, mais jëmmi téere bi moom nusxa bi du ko laal, parce que boo ko laalee modifié nga téere jàmbur. Te boo xoolee ci téere bi su waxee dara da koy commentaire. Ba muy wax ci wàllu nu mu tuddati, buur boobu nga xam ne dafa jëloon jabari jàmbur ji te kooku nekk tijaan, bi mu paree dane lii reetaan la, maanaam ñaawal yàlla la ak yonent nga xam ne da ciy defaale commentaire comme docteur Lo ni muy def. Il faut nga génne téere bi ba nga xam ne moom du ko laal, nas bu leer nga xam ne nas sirrul akbar ma ngi nii.
Waaw, léegi boo waxee ba pare nga déglu.
Bu paree nag nga ne ma lii la tax xeex daan ne waxi Baay Ñas jaa ngi nii mu leer nañ.
Waaw, léegi déglul. Xam nga lii maanaam daanaka leer na ci ñi nga xamante ni am nañu xel, maanaam ñi nga xamante ni xaw nañ jàng tuuti, leer na ci ñoom. Maanaam même kaashiful albas bu docteur joxoñoon kaashiful albas daal di wax ni bi may joxoñ nag mooy bi nekk ci téere bii nii bi nga xam ne moom la Mayguer yi génnee, même loolu sax day wér, maanaam même loolu sax bu ko docteur waxoon day wér. Yow yaa génnee nga ne Mayguer dafa wax ni lii kat da ciy wax li nga xam ne si ni moom mooy dund ki nga xam ne si ni moom mooy Cheikh Ibrahim Niass, waaye tamit dana fa indi kaashiful albas, waaye tamit dana fa indi li nga xam ne si ni moom mooy taxqiiqu sirrul akbar. Kon jeex na. Léegi nag loolu mu indi taxqiq boobu mu indi ci la docteur sukkandiku.
Ci taxqiq boobu moom la docteur sukkandiku ba pare joxoñ la ko. Maanaam fii li doon garaaw sax mooy docteur bañoon ñoo joxoñ dara, mais comme que ixaala nañu ne na moom kat wax ji mu wax kat fii laa ko jëlee, ci kii laa ko jëlee, ci taxqiqu kii laa ko jëlee, kon jeex na foofu, amatul lu ñuy waxati dafa kii dafa kii.
Loolu yow yaa ko wax de, moom waxut loolu de, dana asirul akbar rek, page 450.
Non, ankay, demal ci beneen bi. Non, foofu sirul akbar la wax, mais am na fu mu waxee.
Non, Bi ma jox bi ma jox wala kaat bi laa la wax man, xamis bi lii laa soxla.
Waa, demal rek.
Dane wali haza laysa gariban an yaqula asheikhul kawlaxiyu muxaatiban rabbahu fi ba'di munajaatihi yaa man huwa ma tubsiruuna wa ma la tubsiruuna. Mu ne dem leen ci xamis bi 4, ñu dem ci xamis bi 4, mu ne asirul akbar, waxut taxqiq dara. Beneen bi waxuma ko, waxal ma ci bii, ana taxqiq bi?
Non, maanaam bu fekkee beneen bi wax na ci taxqiq, maanaam préciser na, bu xasee ba préciser benn yoon sax doyoon na. Bu xasee ba préciser benn rek doy na, doy na.
Est-ce que docteur dafa wax ne heure bu ma waxee asirul Da ngay déglu.
Soxlaatul soxlaatul ñu naan saa bu ñëwaatee. Non, soxlaatul ñu naan saa bu ñëwaatee daa war a waxaat taxqiq nangam. Déedéet, bu xasee ba wax benn rek.
fan la Docteur, fan la docteur préciser ne heure bu ma waxee asirul akbar rek maa ngi ci jublu li may gëri taxqiq? Bu boobaa ma d'accord ne heure bu ko waxee rek ko war a
Non, su xasee ba wax benn, bu waxee ni asirul akbar taxqiqu Maygari, jeex na. Yow bu foo gisatee mu joxoñ sirul akbar, xamal ni bële lay wax, parce que wax na la ko ba pare.
Règle boobu kan moo ko teg? Règle boobu kan moo ko teg? Règle boobu nga wax, fan lañ koy fekk?
Moo luy règle boobu nga yow fi mu toll amatoo loo wax quoi. Eh, ci jeex.
Déedéet.
Wax dëgg yaa amatoo loo wax de.
Léegi kan moo ne Maanaam boo xasee ba tudd turu benn téere daal di indi taxqiq bi, mu préciser, joxe numéro page yi. Boo indaatee beneen téere te turu tuddoo taxqiq boobu, bo il faut nit ñi seen xel daal di xalaat ne boobu la war a def.
Non. Non. Soxlaatu ko. Soxlaatu ko. Maanaam nit ki mooy am xel. Kii bu xasee ba tudd ba ne téere bii kat maa ngi ko jëlee fii, bu ne édition Daarul Fikr, bu ne édition Daarul Fikr, jeex na. Yow fépp fu mu la joxoñaatee ca téere boobu rek, delluwaatal ci édition boobu. Soxlaatul mu la koy waxaat, di la ko waxaat, di la ko waxaat, di la ko waxaat. Loolu ak dof doo nga koy xaar. Maanaam loolu xeetu dof la. Nit wax na la lii benn yoon, kon koy fu mu la joxoñaatee ca téere boobu, xamal ni booba lay waxaat. Fii Ibra Faati, fii amoo loo fi wax, amatoo loo fi wax. Yow da nga ñëwoon pour tuumaal docteur Ahmad Lo te munoo koo lëntal. Kon foofu leer na. Kon docteur Ahmad Lo li mu waxoon mu Waaw, man damay ñëw, damay ñëw kii nag de.
Léegi may ma tuuti. Yow ña ngi ci question réponse de. Wala da ngay da ngay daw question yi.
Waaw, damay daw. Non, damay daw.
Léegi wa yastadillu ala xulul zaatil ilahiyati fi zaati nabi.
Léegi xam nañ def. Non, léegi jàppal heure, léegi jàppal heure, léegi jàppal heure.
bi
Lii yëpp naa la ko indi, lii yëpp. Jàppal heure rek yow, heure ak bis.
Léegi bu ngeen xoolee li ma gën a sopp ci débat mooy lii: day bàyyi bañ koy waaj a duma, mu daal di fab daal.
Non, déedéet, non, waxoon naa bi may bëgg a débat, waxoon naa ni débat bi du yàgg.
Xam nga xam nga Téere bi am na lu muy wane, mooy ndekete master yi ñuy defee Arabie Saoudite ay master yi njalaxaan la. Ndax bu dee yow da nga ne da ngay indi téere bu leer nañ, wala nga indi ci ko xam ne nii dafa jëlee ci moom, kooka da ngaa war a indi nus. Bu dee da ne damaa taxqiq ab téere, da ngaa war a indi téere bi mu taxqiq. Wala bu dee de kooka day jël di commentaire daan ne maa ko jëlee foofa, kooka daa war a wax lu leer, maanaam wax ne fi mu ko jëlee, delloo nit ñi ixaala ñooñu tamit ci ab téere boo xam ne nii bu leer la, parce que asirul akbar nit ñaa ngi ko yor. Kon docteur day fekk ay maanaam bañ gi mu bañ tasawuf fekk tax na day dem ci mbalit
Non, asirul akbar bu ne nit ñaa ngi ko yor de. Asirul akbar bokk na ci téere yi gën a jafe am. Léegi sax la commencé di tasaaroo nii rek, mais téere yooyu du téere kii, du téere yuy tasaaroo nii. Léegi la jamono yàqu rek, nit ñi di ko tasaare.
Moom nan la def ba mën koo jël, jógee Niger ñëw fii, jël ko ba taxqiq ko?
Non.
Xanaa lu tax ba di ko bind?
Waaw. Kooku ab taalibe Baay la woon moom, ab taalibe Baay la woon.
Boo nekkee ab taalibe Baay rek da nga koy yor, xanaa kon koy jëfewut.
Waaw, non, du ñëpp sax, du taalibe Baay yëpp a koy am sax, du taalibe Baay yëpp, mais am na ñu ci gën a xóot ñoo koy am. Du ñëpp a koy am de. Léegi moom yàqu na léegi moom. Daanaka gone yeeg ñëpp ko yor.
Léegi kon gars yi comme Wax naa léegi ñëpp yor nañ ko. Loolu lii mu waxal nii ne maa ci benn paas nga saxal fi wax datu lu jot ak xolool, mën nga ma ko cee génne.
Déggoo ma xanaa? Fi mu toll nii damaa war a jàpp, te xam naa ne bu ma commencé waatee du gaaw a jeex. Moo tax ma ne la tegal foofu sa baaraam. Bu ñu dellu si waatee fii ñu yem nii, fii ñu yem, nga ne ma lii indil ma ko ci sirrul akbar, ma indil la ko. Lii ma nga fa xam nga ne ma lii indil ma ko ci sirrul akbar, ma indil la ko.
Sirrul akbar bu Baay Ñas.
Ci même page bii docteur Ahmad Lo wax laa wax, ma indil la ko ci sirrul akbar.
Ci sirrul akbar bu Cheikh Ibrahima Niass.
Non, bi docteur joxoñ.
Wala ci bii, wala ci bii.
Waaw, moom la, bu Cheikh Ibrahima Niass la sax.
Mais téere bi Tuddul Asirul Akbar. Léegi maa ngi lay laaj sa digganteeg Yàlla.
Waaw, Téere bi.
May ma tuuti, sa digganteeg Yàlla, téere bi nan la tudd?
Yow da ngaa neex de. Téere borom téere bi nee na téere bii nii la tudd.
Léegi noonu sama Dernière question ngi nii: téere bi nan la tudd?
Waaw kay, waa téere bi nu mu tudd mooy a Cheikh Ibrahim Niass as Sénégali, xayaatuhu wa aaraauhu wa taalimuhu, kaashiful albas wa taxqiqu sirril akbar. Noonu la téere bi tudd, maanaam taxqiqu sirrul akbar ci téere bi la bokk, ci tur bi la bokk.
Très bien. Léegi yow bi nga ubbee bi da nga ne woon haza, ma ne la haza googu ci lan lay dellu? Il faut kon nga def différence entre Kashiful Albas, def différence entre tax sirul akbar biñ taxqiq ne haza bii nag li muy junj mooy li tàmbalee fii ba fii. Ñu xool loola, gis ne mbindum Baay Ñas kese la mu fa indi di ko wéral. Xam nga yow li ma lay wax dofoo jinne jàpp la.
Léegi Jabel Jabel kii bi da nga koy xaw a yéeg tuuti, Jabel.
Moo tax ma ne la haza gi ci lan lay dellu? Ndax ci téere bi yëpp lay dellu?
Jabel.
Bàyyi naa
Voilà, Jabel, sa photo bi da nga koy xaw a yéegal tuuti fu mu bind taxqiqu sirril akbar, fu mu ko bind, am na fu mu ko bind ba pare soog a wax haza, ñu xam haza ji fan lay dellu.
Non, format bi ni mu demee nii, loolu du mën a feeñ.
Du mën a nekk, waaw, parce que dafa njëkk a bind taxqiqu, loolu la njëkk a bind ba pare.
Xaaral ma taal sama caméra.
Grand forme.
Haza huwa nas. Ma leeral ko une bonne dernière fois. Gis nga Jabel, léegi français yi may làq ah. Waaw kay, merci. Léegi cheikh bu mag boobu di may gër yi nee na taxqiqu kitaabi sirrul akbar, lii mooy fii dama fee bëgg a taxqiq téere bii di asirrul akbar. Soo ko commencé nag expliqué kon haza ji nga doon laaj fan lay dellu. Léegi haza ji mi ngi dellu ci téere bi. Haza lii nag huwa nasu kitaabi sirrul akbar, lii mooy Nasu.
Ma ngi dellu fan? Ma ngi dellu fan?
Non, haza gi isaara la. Haza lii rek, yow waxal lii rek, huwa nasu kitaabi sirrul akbar. Leer na, loolu kay jaratul kii sax.
Waa lii moom xanaa boo boo ko waxee nit ñi war nañoo am ci luñ teg seen bët.
Lii mooy yàqu.
Boo ne ma woon lii joxañ ma dara.
Non, xanaa kay loo bëgg yow nga gis nii sirrul akbar ñu bind ko mu rëy nii, nga ne gisoo ko, lii gisoo ko, lu rëy lii, taxqiqu kitaabi sirrul akbar, lii gisoo ko.
Non, lii ab unwaan la, ab titre la. Haza gi ci lan lay dellu?
Waaw, kii vraiment Ibra nag tey bett nga ma nag.
Xam nga li nga yor ma ngi nii, ma ngi nii ma tiim. Man li nga wax yow ma dama koo tiim, ma ngi nii. Dama ne la xam nga li gën a bon mooy nit ku sosal
Léegi man bu ma ne la woon lii kaas la, bu ma ne la woon lii kaas la, déglu ma. Bu ma ne woon haza kaasun, déglu ma, déglu ma rek, su ma ne woon haza kaasun, est-ce que da nga fi nekk naan ma damir ji fan lay dellu? Luy damir ji fan lay dellu? Lii kaas la.
Waa deet, xam nga boobaa da nga maa wan ab kaas mu leer.
Haza huwa nasul kitaab.
Mais yow ana waaw, ana nasu kitaabu sirrul akbar, maanaam kon bu ñu waxee
Waaw, voilà, léegi nas bi nag mi ngi ci suuf. Léegi da lay wax fan la jaar, maanaam fan la ko taxqiiqee, fan la jaar, maanaam fan la jëlee nusax yi, fan la ko jëlee.
Nas.
Mi ngi tàmbalee ci bismillah, maanaam kita téere bi mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah. Foofu lay téere bi tàmbalee di wàcc, di wàcc, di wàcc, di wàcc. Loolu mooy téere bi, loolu mooy nasul kitaab. Aywa, wal ilmu inda Allah. Léegi jàppal heure ak bés.
Déet, yow kay nee nga samedi incha allahu.
Waaw. Kon samedi.
Te xoola Bu ngeen xoolee waxaabi si nii la ñuy def di sosal goru Yàlla yi, gor ñi. Maanaam dañuy fekk ab téere ñu joxañ la, fekk téere ba ñu la joxañ du moom. Ndax sirrul akbar moom ñi ñaa ngi ko yor. Mu ne la boo demee ci asirul akbar moom fexe na ba asirul akbar boobu fexe na ba ne moom nee na may bay docteur loolu lii la wax de. Nee na bi muy wax moom mooy bële nga xam ne bi muy joxe ci trois xamis bi la mu waxoon ne bii moom may giree ko tax xeex jëratul mu koy waxaat fii. Kon kay daa waroon na am na ñoo xam ne ni bu ñuy kii dañ naan téere bu njëkk ba rek, unzur al kitaabul awal ñu xool. Waaye moom dafa préciser asirul akbar ki ko tax bii waxuma ko, man maa ngi lay jox bi mu joxe quatre, mu ne asirul akbar kese. Nga gëmloo nit ñi ne kon par force dañoo war a delloo siñ kii bi ci bi mu taxee. Loolu may naa la ko. Buñ demee ci asirul akbar bi nga indi, maanaam téere boobu tudd asirul akbar, yéen a ngi dégg téere bi mu indi moom benn waaye moo bind ab téere ñëw ba ci page 400 nangam, mu ne léegi fii lay taxee téere bi tudd asirul akbar.
Léegi wahabi si kon bu ngeen déggatee ñu ne la demal ci téere sàngam, demal ba xool. Hop.
Macha Allah.
Man xam naa maa ngi kii, moom daa dem wala?
Non, daa mel ne daa xam naa dafa am appel laa ragal. Léegi bu leen neexee mën ngeen a toog ñu yéegal quelques personnes rek ñu jot a ñu jot.
Non, man Damay kii, xam naa maa ngi leen di déglu ci suuf. Parce que dama
Non, mais mën nga toog rek, loolu kay la base.
Non.
Mën nga toog.
Dama war a jàpp, dama war a jàpp, dama war a jàpp quoi.
Mais
Gars yi kay mën nañ ñëw leen dem. Waaw. Kay.
Mais mën nga.
Ayca, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon mu ngoog.
Sëñ Abdou sama kër waa.
Leer na, xam naa ci kanam Wala samedi incha Allah ñu yeggali saaf yi.
xaaral xaaral. Incha Allah. Ok, Seydi Cheikh Baye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di nuyu tamit mbokk yi ñëpp rek, sëñ Fili maanaam si Abdou.
Aleykum salaam Seydi Jabe, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di nuyu Seydi Firiman ak mbokk yi nekk ci live bi yëpp.
Fay nuyu bu baax a baax. Ah, bismillah, bu fekkee da nga am yenn kàddu yooyu kii ci kii bi rek, incha Allah.
Pa kii de, xam nga débat bu ab salafiste moom daanaka docteur waroon naa am maandute, respecté manhajiya bi nga xamante ne moom la tëralaloon boppam rek. Waaye bu demee bay wax ne dafay jëlee ci téere bu sufiyanke yi wala yu sufiyanke yi bindal seen bopp ba pare, booy jëli dem jëli ci koo xamante ne seen noon la, bal ba muy bind sax pour yàq leen ak critiquer leen moo ko tax a jóg, bal téere ba mu bind ka ko bokk na ci ña ko taqdimal Abubakar Gumi mi nga xamante ne moom moo nekkoon xutbu zamaanu wahabiste yi ci Nigéria. Dafay xaw a doy waar daal. Maanaam mu ngi mel ni rek tey nit ku ñëw ne dafay bind ci tasawuf, dem téere ba mu bind Omar Sall moom moo ko taqdim. Xam nga kooku boo ne dana maandu ci téere ba, dana fa wax dëgg, dana fa wax nangam, dafay xaw a doy waar, d'autant plus que la muy wax yow xëy na amoo possibilité mën koo vérifier, mais man mën naa am possibilité vérifier ko. Par exemple tey Nasir su ñëwee ne Tahir Maigari alayhi min Allahi ma yastaxiq dafa ñëw ne dafa jëlee téere bi ci ñetti nusxa yu bokkul, du nusxa sangam, nusxa sangam, man mën naa kitaabu ne Nasir amul possibilité mën a vérifier loolu, Ahmed Lo amul possibilité mën a vérifier loolu. Waaye nag rabbul bayti adra billazi fii, man taalibe baay bi am naa possibilité mën koo vérifier, parce que man mën naa xam peut-être Sirul Akbar ñaata nusax la am, mën naa xam kan moo ko bind, ban moo ci nusxa asliya bi, lan lañ ci yokku, lan lañ ci yokku, man mën naa xam loolu. Léegi docteur, sooy bind, bu dee dangaa bëgg a maandu képp, la waroon mooy nga dem jëli loo xamante ne ni unanimité daf cee am. Tey jii bu ne woon Kashiful Ilbas, kenn du ci am ak moom problème, parce que xam nañ ne Kashiful Ilbas nusxa mutadaawala bi ñëpp xam, ñu muul ko depuis ci jamono bàyyi, amuñ ci problème. Boo ne woon Jawahir Rasail, mën nañ cee bañ a am problème. Boo ne woon beneen ti, mais boo ne Sirul Akbar, nga xam ne aqallul qalil ñoom ñoo am possibilité mën a vérifier li ngay wax, nga askan kooko, nga jëlee ko ci koo xamante ne ñëpp xam nañ ne du marji aadil bu ñu mën a amee njortu amaana ilmiya ci moom, dafay xaw a sant Cissé tuuti. Bon, ala ayati xaal, man personnellement ay mbirum Sirul Akbar moom duma ci waxtaan ak wahabis, ndax du affaire am, yoonam nekku ci loolu, ñun la concerne, suñu mbir la. Mais lenn daal laa leen mën a confirmer mooy Ahmed Lo li mu wax du dëgg, Tahir Maigari mi mu jëlee li mu wax du dëgg. Voilà, baax na, mën ngaa jox yeneen gars yi ñu continuer.
Cheikh Baye, kàddu yi am na solo lool. Ah, bëgg naa la laaj sax kan mooy may génne, ndax taalibe bàyyi la woon wala bu ko doonee lan moo ko ci génneeg yooyu, bu dee woon ne bu dee temps bi dana la ko kii, incha Allah.
Moom dina fexe nu mu mën pour yàq mbiru Baay, yàq deru taalibe Baay. Ñëw Medina, mbubboo ne moom taalibe la, dafa ñëw pour jàngi si, dafa ñëw pour gëstu. Kër Oustaz Braham Diop boobee la daloon. Voilà, di nekk ci jumaa ji, nekk kër sëñ Cheikh Pape Cheikh Tidiane Niass. Mujj gi mu daal di dellu bind ay téeram, wax ay waxam. Te ginnaaw bi mu bindee wax yam yi wax ba pare itamit, dellu siwaatul Medina, ndax fekk na boobu moom balaxa seylu zuba. La mu bind itamit am na ay taalibe Baay ci jamono joojee ñu doon bind di ko tontu, di dajji la muy wax benn par benn. Par exemple téere bi ma tiim nii, téere bi mu ngi tudd Raddu bil hadisi wal Quran ala ma fi kitaabi Maygari an Nigeri min azuri wal buhtaan. Ki ko bind mooy Cheikh Mouhamad Wuld wala Mouhamad Wuld Cheikh Abdullah. Bi nusxa bu njëkk bi la, nusxa cosaan bi la. Téere bi, téere Maygari bii gaa yi doon wax bii nii, moom la doon kii, moom la doon radd, mooy bi Nasir ak Ibra Faati doon wax sànq bii nii, moom la waa ji doon radd ci kii bii nii.
Seydi Firima, aywa bismillah, ngi lay ziyaare de, notre député incha allah. Seydi Firima daa mel ne daa jàpp ndax mu ngi noonu wax ne am daa am lu muy téléchargé wala ñëw na. Ok, bismillah.
Maa ngi jégalu de, xoola benn kii rek, xaaral ma am lu ma leen tafal, maa ngi
Aywa bismillah.
Maa ngi tuub bu baax nag, xaaral ma taf ko, dama ko bëgg a xaw ma xam wàcce na am déet sax, parce que dama ko doon wàcce nii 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 nii.
Waaw, na ko ñëpp ñaanal de, incha allah bëgg nañ mu doon député de.
Xoola, je pense ne modèle bi ma ci am mënuma koo taf, moo tax. Mais su ma gaaw tuuti rek, ma gaaw tuuti rek, parce que damay def ko nii nii nii. Mais ndeysaan dama doon déglu waxtaan mu am solo bi. Maa ngi tudd bu baax sama sëriñ, sama qaayid, al qaayidul ala ke Seydina Ali moom mooy docteur, waaye Cheikh Baye mooy al mufti al am, parce que ñoom dañoo am dakatira, am lu ñu tuddee al mufti al am. Si Cheikh Baye mooy suñu mufti al am. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, sama kàddu fekk ko ci jàmm, moom ak soppe yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf ñëpp. Di nuyu itam borom live bi, Sidi Mohamed, donte ku bëgg débat la, mën a lante lool, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziare. Mais wax dëgg fa Yàlla, waxtaan bi dama gis ne Nasir amul li ñuy tuddee amaana ilmiya, maanaam li ñuy sart ci ko muy mu xaqiq mu am ko, amu ko sax li ñuy tuddee loolu. Amul amaana ilmiya, amul ta kii nii, nu mu tuddati, ashafafiyatu itam da koy manqué trop, parce que bu fekkee ne docteur Lo, maanaam da ngay bind téere, nga def li ñu tuddee ixaala, nga ñëw ci suuf, nga daal di foofu, boo ñëwee ci suuf, téere bi nga jëlee nga war a wax, mais waroo faa bàyyi téere bi nga jëlee dem di tudd téere boo jëlee wut. Et loolu la ñuy tuddee al masdaru al wasti wala al masdarul mutawassit. Xam nga, par exemple, dañuy am lu ñu tuddee masdarul asli, am lu ñu tuddee masdar boo xam ne masdar mutawassit la, boo xam ne dafa def tawassut diggante masdar asli ak sa masdar. Par exemple, bu fekkee ne da ngaa jëlee ban téere la Cheikh Ibrahima Niass bind, ñu ne al Sikrul Akbar, yow ci ban téere nga jëlee? Mooy téere bi nga xamante ne moom mooy Cheikh Ibrahima Niass, xayaatuhu wa ara wa taalimatu wa taalimuhu. Kon booy ixaala, waroo ixaala, waroo fee jéggi bi nga xamante ne moom mooy masdar bi nga jëlee dem ci boo jëlewut. Damay joxe exemple mu gën a leer léegi pour lii, pour mu gën a yomb ngeen gën koo comprendre. Docteur Lo dafa wax ne Sëñ Touba nee na, biñ ko laajee Sëñ Touba lu mu wax, mu dem ci Cheikh Mouhamadou Lamine, maanaam bi mu bindee ba pare, ñu jàpp ne téereb Sëñ Touba la mu ñu jox, mu jox ñu téereb Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ba noppi ne wax ji boo demee ci xasida Sëñ Touba da nga ko fa fekk. Ça veut dire que ne maanaam nu ma ko mën a tuddee, njuumte gu mag googu la docteur Lo def ci li nga xamante ne moom mooy safa bi. Bëgg naa cee yaatal, bëgg naa cee gën a yaatal tuuti, mais xam naa bu ma paree incha Allahu taala, bu fekk yeneen mbokk yi jëlaale kii, incha Allah ma mën a téléchargé waat yeneen kii sax, wala ma am ko sama machine. Maa ngi jégalu bu baax.
Macha Allah, am na solo, barakallah fi. Bàyyi rafiqul kitab.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu bu baax a baax ñi ma fi fekk ñëpp, di nuyu Cheikh Baye, suñ Firmène, suñ Jabel ak gaa yëpp rek, ñi ci suuf ak ñëpp, di leen siyaar bu baax a baax, macha Allah. Waaw, man daanaka li ma bëggoon wax moom Firmène wax na ko, Firmène wax na ko. Man exemple bi may joxe mooy, xam naa Baye Firi li mu wax sax ci naan Nasir dafa dese li ñuy wax honnêteté intellectuelle, loolu jarul wax. Nasir da koo xamul, da koo xamul ba koy dese. Moom xamul luy loolu. Nasir da nga naan tappale lay def, tappale, maanaam moom day tappale, moom day tappale. Loolu koy boo koy wax, mën nga ko wax ñi nga xam ne ñoo doon israaf taqdisul asxaas, ñooñu nga koy wax sax. Ñooñu it mën nga leen a tuddee ay tappalekat, ay tappalekat, parce que li nga wax sànq rek, maanaam da ngaa dikk di delloo nit ñi ci ay téere. Ana lan moo tax docteur bi muy delloo nit ñi ci téere bi delloowuñu ci as-Sayxu Ibrahim Ñas, xayaatuhu wa arauhu wa taalimuhu? Loolu rek doy na sëkk. Maanaam exemple tey man su ma doon lire téere bi ba yegsi, mu may delloo, ma dikk mu ne ma sirrul akbar, may wëri sirrul akbar, sirrul akbar lay wëri de. Fan laa koy gisee? Fan laa koy gisee? Damay dikkaat ba ci moom, mu naan ma non, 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 bee laa jub la wax, as Cheikh Ibrahim Niass taalimuhu wa arauhu. Lii ana ñan ñoo ko doon israaf? Maanaam ñan ñoo doon israaf di ko corriger, di ko toppal moom doctorat boobu? Ñan la? Ñooñu ñan la? Maanaam ñooñu dañ leen a waroon a yow Firmène, Cheikh Baye, yéen ñi nga xam ne yéen jaar ci jaamia yi, da ngeen a waroon a dem porter leen plainte, ñoom dem porter leen plainte, maanaam ne leen yéen da ngeen di tooñ xam-xam. Lii tooñ xam-xam la, tooñ xam-xam, tooñ xam-xam la ci téere boo xam ne da nga koy jël, ñu jël ko dugal ko fépp, maanaam dugal ko ci biir bibliothèque yi nga xam ni dañ koo bëgg a boole ci bibliothèque yi nga xam ni képp kuy jàngat islam fa ngay dem. Njuumte yu mel nii, yu tuuti yi nga xam ne nii, maanaam yu tuuti yi nga xam ne nii, ñun ñi nga xam ni ci majalis lañ jaar, mosuñoo jaar fenn, maanaam rus nañ ko def. Ñun ñi débat ci kaw panel yi sax duñ ko def. Tey jii ñun ñi débat ci kaw panel yi, man duma débat kenn di la wax naan la Ibnu Taymiya wax na nangam, nga naan ma ko wax, ma lay delloo ci téere Imam al-Ghazali. Du ma ko def, du ma ko def, xalaatuma ko. Damay dem jëli Majmuul Fatawa indi teg. Maam Ibra Faati tey jii bi nga xamee ni Ibra Faati wax na waxi Ibnu Taymiya, dafa indi Majmuul Fatawa mu teg ko mu leer, teg ko mu leer. Maanaam lii mooy xam-xam. Waaye am na loo xam ne ay tappale la. Maanaam Nasir moom tappale rek lay def, yàpp nit ñi, yabaate. Booy wër ku yabaate, ku dàq tappale moom la. Waaye léegi daal maanaam question bi yëpp bàyyi lenn kese la, mooy ana lan moo tax docteur bi muy ixaala bindul ci suuf as Cheikh Ibrahim Niass xayaatuhu wa arauhu wa taalimuhu kaasiful ilbaas wa tahqiq? Loolu sax jërul mu ci yegg, jarul mu ci yegg. Maanaam lan moo tax waxul loolu kese kese kese, bàyyi ñu dem? Lu tax mu def lii? Lii luñ koy tuddee mooy tappale ak caaxaan kese kese kese. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Allah bàyyi la fi, barakallahu fiik. Was bismillah.
Waaw, yóbbu ma ci gannaaw. Voilà, macha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp, di gën a kontaan sama mufti bi. Yaakaar naa TikTok bi de, bu ñu ko woowee mufti, ginnaaw Yàlla maa ko fi njëkk a tuddee, te rëccuma lu tax ma ko demal woowee mufti. Et puis débat bi, lu tax mu gën a am solo mooy lu leerul woon ci bopp ñu bari tey leer na, ndax diabolisation bi ëppoon na. Ñu bëri dañ demoon na ne Cheikhouna docteur dafa saaga, dafa saaga. Waaye léegi nag ñu bëri la tey nangu nañ ñu waxu ki mu jël tuxal ko ci téere mi, ci ñoom la bokk, même bu dee jubuwu loolu ak ñoom. Loolu tamit tey leer na. Pour di wax ñi jàngul, xel dafa nanguwul. Waaw, yow temps bi ma may naw dana Seydi, yow mayoo kenn tàng.
Du man, wallaay, wallaay, bàyyi was, du man. Man kay ba mu gisee naa nee naa sama danañ ma tuumaale, du man de.
Maanaam Dañ ko bind 92, dañ ko bind balaa téere bi du dugg ci Sénégal.
billaay du man was.
Mu am ay borom xam-xam yi nekkoon fii, ñu dem ci président Abdou Diouf, nee ko ni borom téere bi jàpp ko nga tëj ko wala téere bu mu fi dugg. Abdou jël téere bi dem jox ko ay naar ñi traduiral ko ko, mu gis ni dara lu gaañ amu ci. 92 ba 2026, ay at yu bari la de. Jàppoon naan ko bu doon am téere bi li mu ci wax dëggur wala kiiwul, kon tey ñun duñ fi toog di wax ci téere bi. Lan moo tax ba tey téere bi nekk actualité bi? Question bi fii la nekk. 92 ak tey, ñaata téere lañ bindaat Sénégal? Mais tax gis ku ko xamul da ngay jàpp ni démb lañ ko bind. Chaque jour day beesaat ci kanamu nit ñi. Kon loolu da lay wan ni téere borom xam-xam joo xamante ne ni kenn laam-laamu doctorat ndax mérité na ko wala ndax mérité wu ko.
Du koy gën a ñaanal gudd fan ak wér. Léegi nag li beneen jàngat bu ci am mooy sufiyanke yi dama nekk ci panel bi di taf tax diis di ci jël kàddu yoo xam ne tegginewul, jot na ñi arrêté ko te dem jégalu di Cheikhouna docteur, di xam ni dafa amoon ay mauvais intellectuels yi nekkoon seen biir, bëggoon def seen diabolisation kese, jël ay wax yi du koy dëpp lu mu la neexee bu ko dóor ci kaw askan bi. Mais tey Yàlla def na dëgg bi feeñ. Muxti Naasir, Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal, Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal. Wax dëgg Yàlla, tey axlu sunna wal jamaa yëpp kontaan nañ ci moom. Tey laa door a gis sax nit ku défendre téere ji man ba sama xol gën kese dañ, wallahi azim. Léegi nag parce que xel dafa nanguwul nga ne nit ki nekk na Sénégal bind téere doo xamante ne dafay wax kàddu yi tegginu ci pastutu jaambur yi, ba tey mosuñoo dégg ni benn convocation nit jug na def ko jëmale ko ci Cheikhouna docteur. Wax ji doy na. Sénégal dëkk loi la. Képp ku jàpp ni Cheikhouna docteur dafa laal sa pas-pas wala da cee wax loo xam ne tegginewul, ngir Yàlla foto ko nga dem porte ko plainte. Lu tax musul am? Kon nañ bàyyi manipulation bi, nañ wax nit ñi lan moo xew, lan la. Xëy na nag bon tax dis instant mu ngi def effet bu rëy Sénégal, ndax tey wax dëgg Yàlla luy sunna dugg na kër yëpp. Ku nekk yaa ngi gis loo xamante ne tey ku la waxoon tey dina la woon ginnaaw ñoo topp alquran ak sunna kese doo ko gëm. Kon daal nañ bàyyi diabolisation bi, di xam ni dëgg dëgg rek la tudd. Wallahi azim, dëgg saa bu ñëwee dina bëri ay gàllankoor, mais teewul dëgg lay tudd. 92 ak léegi du nekkul nen. Loolu moo tax ba tey si ñoom sëñ Sambay jaar nañ fi, ndax 97 la génn àdduna. Ñoom Ibou Sakho jaar nañ fi, borom xam-xam yëpp jaar nañ fi, doomu sëriñ yëpp jaar nañ fi, kenn musu ko cee porte plainte. Kon loolu mooy lu gars yi di wax amul na gars yi nam jàngi. Seexuna docteur bañ na ba waxul ak ñu jàngul, moo tax téere bi maasu ko. Maanaam boo jàngul waxul ak yow, boo déggul arab waxul ak yow. Loolu mooy dëgg. Lamin du waxu dëgg wax leneen. Yal nañ ko Yàlla sàmmal. Ahlu sunna wal jamaa kii de bu noon tax beneen tax gis moom àdduna day tukki. 92 ba tey moo tee tukki bi otage.
Jërëjëf Baye.
Ko Yàlla sàmmal.
Jërëjëf Baye Was.
Wash, man sa sëriñ laa, mën naa laa, je peux me le permettre. Comme Cheikhouna docteur, comme ni nga ko waxee yow, nee nga waxut ak ñi jàngul, moo tax bañ na ko ba téere bi maasu ko. Maa ngi lay fàttali ne kon yow bokkoo ci ñi docteur di waxal. Beneen yoon del wax Cheikhana docteur, nga bàyyi Cheikhouna bi. Xaw ngaa bënn suñu nopp yi, Cheikhouna, Cheikhouna, Cheikh, del wax Cheikhana docteur, d'accord? Tu nous as prouvé que téere bi waxut ak yow, donc xamoo sax li ñuy wax. Bàyyil ba xam li ñuy wax nga doog see participer. Sëñ Firman, vas-y, pose ko sa question bi.
Waaw, sëñ Cheikh Baye, maa ngi jégalu bu baax a baax. Was de wax dëgg fa Yàlla, sëñ bi yóbbu ma ci kër gu mag bi. Daa am lu ma bëgg a wax. Non, dëgg la, man sama waay la, man daa am lu tuuti lu ma koy bëgg a wax. Léegi yéen ñëpp yéen a dégg, yéen a déggandoo. Xaaral ma xool sama kii bi, yaakaar naa dina mën a dañ. Ok, xaaral ma def nii, damay def nii ba pare. Ñun ñëpp ñoo ànd déggandoo ne was ne téere bi mi ngi fi dugg en 1988 ci jamonoy Abdou Diouf. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Was lii de, téere bii de moo tudd nii Taqdisul Asxaasi fil fikri suufi, ardun wa taxlilun ala dawi l kitaabi wa sunna, juzul awal. Kan moo ko taalif? Ñu ne Muhammad Ahmad Lo. Ñan ñoo ko tabaa? Tabaatun muzayyadatun wa munaqaxa, daaru ibnul Qayyim, daaru Ibnu Affan. Ñu wàcc Taqdisul Asxaas pour mu gën a leer ba léegi, bala ñu ne ma damaa génn dem feneen. Anamu bismillahi rahmaani rahim, xuquq tabi mahfudatun lin nachir atabaati al ula. Première édition bi ñu ngi ko def à 2020, 2002 lañ ko def. Léegi comment se fait-il que première édition bi ñu def ko 2002 te alors que ne 88 la duggoon? Ça veut dire que ne dugg na 12 ans après wala 14 ans après wala 13 ans après, maanaam ñu koy soor a tabax. Comment ça fait? Maanaam ça lii est-ce que possible na daal? Maanaam dugg na Sénégal te muuluñ ko, maanaam dugg na Sénégal te muulaguñ ko. Mi ngi mel ne tey man ma bind téere.
Est-ce que du mbindum loxo bi moo duggoon, mbindum loxo?
Saa doctorat kenn du ko bind mbindum loxo. Yow tamit nag seen Ali, bàyyi sa taalibe bi ngay jàppale. Saa ñun def nañ université, xam nañ la fa xew.
Léegi taba baa ngi nii, taba wala 2002 la, muy 1422 ci kii bi. Léegi yéen ngeen ne ay 88 ak non was laa wax man, 92 xam naa ko, mais 88 la kii la wax, la was wax, ak même bu doon 92.
Laa wax 92.
Waaw, 92, waa kay. Léegi 80, oui, ma na doon 98 laa la wax, mais téere bi ñu ngi ko mool 2002. Léegi ñaar yooyu ban laa ciy jàpp? Maanaam téere bi moom, téere bi wan na ma ne moom 2002 lañ ko muur, yow nga ne 92 la
Léegi yow da nga bëgg a wax ko 2002 la ko defar.
Moom lañ ko muul, maanaam moom lañ ko muul.
Neel waaw wala déet rek. Non, da nga tax da nga bëgg a 2002 la.
Léegi ma wax la dara, xam naa ni lii xamoo ko, peut-être ñoom sëy naa lii xam nañ ko ak ñoom sëy waa xaaral xaaral.
Non non tontu ma ci loolu ba pare balaa nga avancé, ndax tax diis nag 2002 la.
S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Ko mu daaneel.
Loolu maintenance la.
Ok, s'il vous plaît, li may wax nii jàngkat yi laay wax, waxuma koo xam ne jàngu. Maanaam en matière de recherche yi nga xamante ne moom nga def ci université, boo bindee sa dama lay woon nii rek, comme par exemple anamu sax wane wu ma ko nag, xaw ma aoudu billahi li sëñ Cheikh Baye di wax, aoudu billahi min kalimati ana. Maa ngi nuyuwaale bu baax docteur Seyd, docteur. Maanaam yii nii ay baxth yu ma def la, yii nii ay baxth yu ma def la, yii nii benn bu ci ne benn baxth la, benn bu ci ne baxth la yu ma def. Benn bu ne bi ma ko def maa ngi Qatar, benn bu ma def, benn bu ne bi ma ko def maa ngi Qatar. Am na ci rek comme par exemple anamu sax alaqatu siyaaqi bi luga al mustaamala, comme par exemple bii nii dafa dugganteeg sama kii nu mu tuddati, sama thèse master, moom la dugganteel. Léegi lii boo ko defee ba pare, boo ko bindee sa kii ba pare, ba def ko ba def lu ñu tuddee soutenir, ba soutenir ko ba pare, soutenance bi. Léegi ñi nga xamante ne ñoom nga doon ñoo la doon kii nii, maanaam munaaqish yi seen jëm bopp, ñoom ñooy tamit lu ñu tuddee alwasiyatu bi taba. Téere bi li fekk tabaxuñ ko duñ ko jaay, muy benn. Téere bi li fekk tabaxuñ ko du génn sax université bi mu nekk, université bi mu nekk du fa génn. Léegi comment se fait-il que téere bi ñu ne mi ngi dugg Sénégal en 92, te téere bi ñu ngi ko tabax en 2000 2002? Maanaam bi muy biñ naan dugg na Sénégal boobu amul sañ-sañu génn fa, génn université ba mu nekkoon, amul sañ-sañu génn université bi mu nekkoon. Li may wax nag ku jàng laa waxal, ku jàngul nag sama yoon nekkul ci wax dëgg fa Yàlla, ñiy jàng laa waxal.
Gis ko ne Abdou Diouf comme te amusu koo yor.
Loolu de wax dëgg fa Yàlla, dama ne loolu téere bee la wecc ci jëmmi boppam daal.
Tontu ma rek, Abdou Diouf ko musu yor taxdis ba di koy jëlee.
Loolu laa la wax, ma ne loolu laa gëmut man, loolu laa gëmut laa.
Waaw, ñun laaj ñu li nga gëm ñu te lu am la.
Déedéet, maanaam yow téere bi moo la weddi, maanaam téere bi moo la weddi yow.
C'est-à-dire yow nee Ñu dañ néew laaj ñu la yow li nga gëm, dañ laa laaj li am, ñun li am la ñuy wax.
Téere bi moo la weddi. Déedéet, ma ne
Man shaa fal yu'min, man shaa fal yakfur.
Dama ne la
Ñu yow nga gëm loolu amuñu bëri intérêt, déedéet, mais li am la ñuy wax.
Dama ne Voilà, oui, man wax dëgg fa Yàlla, maanaam ak sa xam-xam bu mag bi yëpp, maa ngi lay seereel ne ku am xam-xam la, maanaam ku am xam-xam nga, macha Allahu taala. Mais wax dëgg fa Yàlla, li nga wax ak li téere bi wax ñoo bokk. Téere bi ci jëm boppam moo la weddi yow. Ak tabaxul ula bi nga xam ne was maa ngi jég, maa ngi xool, wuy ma, maa ngi jégalu, jërëjëf, Yàlla na la, non, jërëjëf.
Lu mu ne Abdou Diouf
Maa ngi jégalu.
Non, attends, bu fekkee gëmoo loolu, man ma envoyé
Man maa Non, man maa la tooñ, man maa la tooñ.
Man ma envoyé la vidéo boobu, abonné ci man, ma envoyé la
Maa la tooñ.
Xaaral bàyyi was Sëñ was xabibi, was xabibi,
vidéo boobu.
Seydi ma dama Saa kii bi daa kii wàccoon sama téléphone bi
ok.
Di leen fàttali leen ba sëñ Ibra, baal ma tuuti, di leen fàttali was li tax muy waxee nii, buy wax ci kaw ventilateur bi lay yéeg, en fait mooy ventilateur bu kii yooyu noonu, balcon yi, ci fa lay yéeg du kii.
C'est vrai, c'est vrai.
Léegi.
Léegi sëñ Xalil, balaa ngay ñëw, yow yónnee naa la message ci suuf ngir Yàlla liir ko. Sëñ Xalil, xaw ma ban at laa la yónnee message, liir ko sëñ Xalil.
Ah.
Waaw, ok, bismillah.
TikTok.
Waa TikTok avee naa la message ci suuf.
Incha Allah dinaa ko xool léegi. Boo xoolee moom xamut master boo xam ne da ngay ñëw présenté ko ci jury bi ak loo xam ne nii dañ koo édité, muy telli telli naan Abdou Diouf jënd na ko yooyu. Maanaam moom li mu fi wax lépp, boo xoolee moom la seen magnétophone yi wax rek, mu ñëw di ko répété. Xamul li mu réere biig te tax moo tax mu mën a wooyee Nasir ab mufti tamit. Maanaam kii wooyee Nasir ab mufti ngeen war a xool doo nga xam mufti bi kon ban daraja la war a yor. Xam nga bu doon Cheikh Baye moo wooyee Nasir ab mufti, bu boobaa nit ñi comprendre ne ah kon kay Nasir. Waaye bu dee ab supporteru mbër, sëñ Moussa Ka naan ku dul mbërit war a làng ak war a farak langam ya ku du waaw moom kay nag supporteru Modou Lo bu waxee Nasir ab kii nga tamit, sëñ bi loolu war tamit kenn looloo fi xew waaw. Kon nag mufti bi da ngeen xam kan moo ko def mufti. Ay supporters yi mbër ñoo def benn waaye mufti, loolu mën naa nekk.
Léegi mufti boobu nag daa am sëriñam boo xam ne nii dane daa am ku wax nangam, loolu mu wax nag téere sàngam lañ koy fekk, sirrul akbar. Moom fexe na ba ne sirrul akbar boobu mooy bi kee tànqeex, ñu ne waa d'accord, mu daan ne maanaam loolu nag dañoo waroon a fekk, mais da ndeke ci biiru téere la ko dugal. Téere bi tudd Cheikh Ibrahima Niass ak Sénégal yi, mu leer naññi. Docteur kon bu la joxoon li kii wax muy la am solo nu rafiqul kitaab, bu la waxoon loolu rek yow nga ñëw, fan ngay gisee téere bi? Parce que nag danaan la téere sàngam laa la jox, boo ca demee demal paas nangam, boo demee di nga fa fekk wax ji. Boo liiree téere ba nga xam ne lii dafa te loolu maanaam seen façon yooyu ñuy def la, parce que buñ bëggee sosal nit nu mel noonu la ñuy def. Kon nag maa ngi tubaat bu baax, sama téléphone bi moo fa yoon, waaye daal kon sëñ Seydi Ba maa ngi daaneel foofu kàddu yi incha allah, di nuyu sama sëriñ si bu baax a baax. Waaye xam leen ne daal ki def Nasir am mufti moom supporteru mbër la. Léegi nag man supporteru mbër bu ma defoon mufti bu subaa laay fabaat sama alli ba dem dellu baasin mii mara, parce que ki ma ko def daf maa tooñ, daf maa saaga. Maa ngi jégaluwaat bu baax a baax.
Am solo de, te li ci gën a yéeme sax mooy yow nga ne da ngay wax ci benn kuréel, te booy toxal wax joo xam ne luy gàkkal kuréel boobu la, da ngay dem ci ñoo xamante ni noonu kuréel boobu lañ. Xam nga loolu dafay xaw a doy waar, dafay xaw a doy waar, surtout rawatina yow ci Maygër yi même ñu yebal Maygër yi bi muy wax ne lii sirul akbar la, moom waxul moom it sax ci ndax waxul ne moom dafa am téere bi, lu dul ne dafa wax ne dafa am ci ñenn net ñoo xam ne ci la jëlee téere bi te tuddul ñooñu. Xam nga loolu tamit, te kii mu leer na nga gis ni mu bañee kuréel boobu, moo tax xam naa ne daal yéeme na, daal yéeme na lool. Seydi Ali Assane Cissé borom jal bi, ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaara.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seyd Jabel, maa ngi lay delloo ziar bu baax. Waal ma wàññil ma télé bi tuuti. Maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi nuyu Cheikh Baye Sey Feman, maa ngi leen nuyu ñëpp. Khalil Rahman di ko jaajëfal. Wash Tawhid Muhammad borom laay bi Rafiqul Kitab borom jal yi, maa ngi lay nuyu bu baax. Bon, am na lu ma rate ci waxtaan wi, am na lu ma ci jot a fekkee, waaye ala kullin di jaajëfal Seydi Khalil Rahman, yal na Yàlla sàmm ko te yokk ko xam-xam ya rabbi jaay Mawlana Rasulillah. Côté bi ma bëgg a ñëw rek mooy pour beneen yoon, ngeen baal ma ci kàddu gi noo xaw a sant ñas tey. Pour beneen yoon ñu xam kan mooy Maygari bi nga xam ne Ahmed Lo mi ngi référé woo ci moom pour wax ci Cheikh Ibrahima Niass, parce que Ahmed Lo ci commencement taqdisul ashxaas, ki ko bind, ki bind taqdis, commencement bi dafa wax ne kuréel yi nga xam ne damay wax ci ñoom, bépp wax boo xam ne dama koy wax ci ñoom, damay sukkandiku ci seeni waxi bopp, ci seeni waxi bopp yi nga xamante ni ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Déjà logique boobu mu tàmbali woon rek daf koo wàcc dugg mboy gi, mooy Tahir Maygari yi bokkul ci kuréel gi. Déjà benn waay la woon ci bidaaye mbiram, benn waay la woon bu doon jàngee ci benn sëriñ bu ñuy wax Alaaji Adama. Kooku ko jàngal xam-xam, moo ko jox tariqa tijaniya, may ko doomam. Ba moom Maygari ci boppam am na doom jum tuddee Cheikh Ibrahima. Maygari ci boppam am na doom jum tuddee Cheikh Ibrahima ci sëy boobu. Léegi sëriñ bi am beneen muqaddam bu ko jox doomam ju jigéen, mu yaroo ci moom, mu koy jàngal di ko tarbiya. Xale bu jigéen boobu, baayam am na keneen kum ko bëggaloon comme borom kër. Maygari ne moom dafa bëggaat ndaw suus, ñu may ko ko, mu boole ko doomi sëriñam boobu, te bàyyi ndaw si am na keneen kum éene pour may ko wàcc. Bàyyi ndaw si maye ndaw si, Maygari mer fase doomi sëriñam ba, te ba mu koy fase mi ngi ëmb. Loolu beneen kaa la. Maygari mer fase doomu sëriñam biñ ko mayoon, mu amoon ci ay doom, ba kim tuddee woon Cheikh Ibrahima Niass, ñu ngi ko doon dàkkantalee alkabiru, maanaam baat bi ci aw sa alkabiru mooy ku makki, ku makki, loolu la ñu dàkkantalee doomam boobu.
Maigri mer fase doomu sëriñ bi. Bi mu koy fase mi ngi ci biir. Après daal di jël ay bagage am, tàqale ko ak sëriñam, dem ci benn université ña daf fay jàng. Li may wax nii dafa sukkandiku ci ay document, ci ay document laa sukkandiku di ko wax. Biñ demee ba jëmmi jamono, Papa Cheikh Tidiane Niass al Khalifa rahmatullahi alayhi, moom wax na ne moom ci boppam xam ne Maigri shaxsiyan, ku ñuy wax Ubaari Ngim moo ko boole woon ak Maigri ci benn zaawiya bu nekkoon kënu. Bi mu ko indee boobu Maigri fësalagut ne génn na ci yoon wi. Kooku présenté ko Serigne Cheikh, ne ko kii nee na taalibe Baay la, ci université Bayero ci la nekk di jàng, dafa war a def nag shahada magister. Léegi nag ci lim ko bëgg a bind mooy dundu Cheikh Ibrahima Niass ci la bëgg a bind. Gis ngeen fi wuruj gi commencé. Comme docteur lim bindee taqdis, waa ji loolu la bëggoon a bind ne ci dundu Cheikh Ibrahima la koy bind, waaye nag dafa am yenn information yum soxla, ay maalumaat yoo xam ne soxla na ko te amu ko. Dafa bëggoon a ñëw Kaolack, ki ko doon présenté Pape Cheikh mooy wax ak Pape Cheikh ne ko dafa bëggoon a ñëw Kaolack ngir ngeen dimbali ko ci loolu, heureusement nga ñëw fekkante feek moom. Léegi après Pape Cheikh ne ko waa baax na, mu jox ko kàddoom. Biñ ci tegee 2 ans, un an et quelque jàpp 2 ans daal, Pape Cheikh ñu invité ko ci université Bayero boobu nga xam ne fa la Maigri yi doon jàngee. Ñu am ay waxtaan yu ñu fa seqoon, waxtaan yoo xam ne ay waxtaan yi xam-xam la. Ñu indiwaat Maigri yi foofa di ko présenté waat. Bi ñu ko koy présenté, Pape Cheikh ne kii présenté nañ ma ko ay un an 2 ans ci ginnaaw. Léegi Maigri yi reetaan. Pape Cheikh ay nettali de, moo ko bind ak loxoom, parce que dafa am ku ko laajoon histoire Maigri lan la, mu koy nettalil, bind ko ci lettre, lépp nu mu demee de A à Z. Bi ñu ko présenté waatee Maigri, Pape Cheikh ne kii présenté woon nañ ma ko man na 2 ans ci ginnaaw, waaye booba léegi gisaguma ko. Mu ne Maigri reetaan ne ko dinaa fa ñëw fan yi, dinaa fa ñëw fan yi. Léegi Pape Cheikh nee na biñ doxalee un mois, 2 mois, ci la Maigri ñëw wàcc aéroport Dakar. Bi muy wàcc amul tachira, amul tachira ci mooy, subhanallah, Ibra Fa dimbale ma ci baati tubaab bi, mooy li ñuy ñaan visa, amul visa bu normal. Kayit yuñ kii la indi woon, kayit yuñ falsifié la ñëwee, la duggee Sénégal. Bi mu wàccee ñu daal di ko kidnappé ci aéroport bi ci boppam, ne ko yow mënoo dugg Sénégal te balaa ñu lay refoulé dinañ lijjanti say mbir ba pare. Moom itam mu ne leen man gan laa goo xam ne Pape Cheikh Tidiane Niass, doomi Cheikh Ibrahima Niass, moom moo ma invité. Ñooñu woo Pape Cheikh téléphone. Biñ ko woowee téléphone ne ko dafa am ku fi ñëw tudd Tahir Maigri, dafa ñëw ci aéroport bi. Bi muy ñëw ay kayit yu normalut la fi duggee, amul tachira, amul visa bu normal, amul dara. Dañ koo laaj nag, mu ne sa gan la. Pape Cheikh mu ne ma dëggal li mu wax, ne leen sama gan la, baal leen ma, maa ngi yónni oto mu jugee Kaolack ñëw jël si ko. Gis nga teraanga gi mu ko defal. Pape Cheikh Medina la yónnee oto mu jugee Kaolack ñëw Dakar jël si Tahir Maigri. Bi mu ñëwee ba dem ba aéroport, mu ne gars yi dañ ko téye woon jamono jooju, monote ko, téye ko ci aéroport bi ba oto bi yegsi. Bi oto bi yegsee, ñooñu woo Pape Cheikh ne ko oto bi yegsi na, dugal nañ ko ci oto bi, boole nañ ko chauffeur bi, départ na, mi ngi ñëw. Pape Cheikh mu ne ma sant leen, ñaanal leen Yàlla ci teraanga googu ñu defal ma. Mu ne mu toog di ko xaar. Bi Maigri yegsee, mbooleem ku doon mag Medina jamono jooju, mu ne yóbbu naa ko présenté ko. Booba mi ngi fekk Seydi Ali Cissé moo nekkoon xalifa, mooy premier xalifa Cheikh Ibrahima Niass. Pape Cheikh yóbbu ko ci Seydi Ali, présenté ko Seydi Ali, yóbbu ko ci Hadj Abdullahi, mooy Papa As, mooy taayu Cheikh Ibrahima, mooy deuxième xalifa, présenté ko, yóbbu ko ci Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, présenté ko, nga xam ne ñoo doon boppi Medina jamono jooju. Léegi mu indi lu toll ci 25 questions, bind ko ci kayit ne 25 questions yooyu moom lay laajte ci bàyyi pour ñu tontu ko. Amaat 15 questions yoo xam ne ci Seydi Ali ci boppam ci la koy laajte, maanaam ci jëmmi Seydi Ali.
Ci lay laajte suñ maam, ci lay laajte 15 questions, 25 questions yi mu koy laajte ci Baye. Léegi Seydi Ali woo Oustaz Barham Diop, boole ko ak moom, ne ko dama bëgg nga dimbale ko laaj yi muy laaj, question yi mu amee yëpp, dimbale ko mu la koy laaj benn par benn, nga tontu ko. Oustaz Barham Diop lim tontu Seydi Ali daf ne ko question yi yëpp de, ku ko tontu daanaka yaa bind téere ba, te nga maa jox ndigal man ci sama bopp ma bind téere. Kon lii la Oustaz tontu Seydi Ali, ne ko lu jege 40 question, 40 question ku ko tontu ci ab téere, yow yaa bind téere ba. Damaa bëgg kon nga jox ma ndigal man sama bopp ma bind téere bi. Seydi Ali nen déedéet, nañ ko may opportunité bi, comme dafa nekk ci yoon di sàkku xam-xam, nañ dimbalante ak moom. Mu dem ak oustaz di ko laaj, oustaz di tontu, mu koy laaj, oustaz di tontu, ba mu jot li mu bëggoon yëpp ci ay question. Pape Cheikh boo joxaat ko oto, bind lettre, yebal ko Mauritanie. Bi mu jógee Mauritanie, Pape Cheikh boolewaat ko oto, mu yóbbu ko Gambie, boole ko muqaddami bàyyi nekk Mauritanie ak muqaddami bàyyi nekk Gambie yépp, ñu duggante ak moom. Bi mu demee Mauritanie, mi ngi wàcc ku kër ku ñuy wax Ahmad Yahya Wulu Xeyri, mbokk Cheikh Wulu Xeyri mi ngeen xam la. Am na keneen ku mu àndaloon ku ñuy wax Ali Shair, kii Ali Shair. Ñooñu ñoo ko accueillir Mauritanie, dimbalante ak moom, may ko dara ci alal. Question yam amoon yoo xam ne foofu la ko doon laajtee, mu laajtee ko foofu, ñu tontu ko ci. Bi mu dajalee lim dajale yépp ba pare, bi muy dellu Nigeria tàggoowut. Gis nga, maanaam biñ ko defalee teraanga gii yëpp ba pare, bi muy dellu Nigeria, moom Tahir Maigari tàgguwul Pape Cheikh ne ko maa ngi dellu Nigeria. Bi mu demee ba yegg, mu am ñoo xam ne mu ngi signé woon ak ñoom contrat ci téere boobu nga xam ne mi ngi ko waroon a bind, ne def ci tuumaal bàyyi ay wax. Léegi bi mu dajalee information yooyu ba bind téere bi yóbbu ko, gars yi dañoo xool téere bi, ñu rejeté ko ba pare, interdit ne téere bi duñ ko móol. Maanaam gis nga mool yi ci njëkkoon a génn, kum rëcc moo téere bi doo ko amaat. Ñu ne ko yow dañ laa sant ne la bindal ci kii, nga xas ko, nga ŋàññi yoonam, yow nga bind ci moom di ko tagg. Lii lañ ko wax. Ñu daal di tëjmi téere bi ci boppam, ne téere bi sax fi mu ne tere nañ ko ko móol ci boppam, ndax kii daf ñuy fonto, dañ koo xasloo moom mu ñëw di tagg, munu ci dara. Léegi Sirul Akbar boobu muy wax déjà, nusxa Kawlax, lu ñuy tuddee ay nusxa Kawlax ak nusxa Kanoog nusxa nangam, loolu amul ci Sirul Akbar. Ñaareel ba itam, Sirul Akbar du téere. Sirul Akbar du téere. Sirul Akbar bàyyi Koosi la lañ ko bindee, bindee wuñ ko sax Kawlax. Mu ngi wax nag naan damaa sukkandiku ci nusxa biñ bindee Kawlax nangam noonu. Sirul Akbar cosaan li Koosi lañ ko bindee, te bañ koy bind bàyyi ci boppam bind kook loxoom. Mi ngi wax naan bañ bind ak cosaan dañ cee tawqii. Nasir mi ngi doon laaj ci baatu tawqii. Tawqii mooy signature, naan signature bàyyi moo ci nekk. Non, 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 boobu original boobu man maa ngi ko yore, bind Seydi Ali la min al bidaaya ila nihaaya, bind bàyyi newu ci. Bàyyi moo toog di wax, Seydi Ali di bind. Léegi bi mu jeexalee Sirul Akbar bi, moom Maigari ci boppam mooy wax, mu ne: la shakka anna Cheikh Ibrahim Niass qad barhana bi hada alkitabi ala annahu sayyidu alaarifina fi asrihi, xususan fi tariqati tijaniyati, xaytu lam najid ahadan jaa bi mithli ma jaa bihi. Ñoom firi man dégg nañ arab. Moom noonu bi nga xam ne moo waxoon ne moom mooy xas Cheikh Ibrahim, moo wax li muy wax ci Sirul Akbar ba pare, mu ne la shakk, amul benn sikki sàkk ne anna Cheikh Ibrahima Niass, naka Cheikh Ibrahima Niass, qad barhana, prouvé na, bi hada alkitaabi, ci Sirul Akbar bi, ala annahu, ci ne moom Cheikh Ibrahima, sayyidul aarifina, mooy sangi ñi xam Yàlla, fi asrihi, ci jamonoom, xusuusan, rawatina nag, fi tariqati tijaniya, ci tariqa tijaniya. Ndax lan? Xaytu lam najid ahadan bi mithli ma jaa bihi. Ndax lan? Gisuñ ku dikkee lu mel ni lim indi moom ci maarifatu billahi. Lii Maigari moo ko mi ngi ci téere bi, demal page 460 Ibra Fati. Lii tax bi mu demee, gars yi delloo ko téere bi. Donc détail yu gudd la ak après fa mujj, fa way juróom yi mujj, yeneen ak yeneen yooyu jarul topp di détail, kàddu gi di gën a gudd. Waaye daal ngeen xam ne waa ji moom la Ahmad Lo di référé woo ngir dal ci kaw Cheikh Ibrahima Niass. Waa ji ma expliqué nii mbiram nii, kooku mooy Maigari bi ngeen di dégg Ahmad Lo naan Maigari, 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 Maigari. Maa ngi tuub bu baax ci guddal bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seydi Aliou, macha Allah, wax ji rafet na trop, ñu ngi lay gërëm si leeral yu am solo yi. Ba aussi ñu ngi nuyu tamit ñi gars yi nekk si panel bi yëpp, lu commencé ko si Ibrahima Khalilullah Xaadima Quran was Oustaz Dia Mouhamed borom live bi ak Seydi 001. Moom li si sànni, xam naa ne kàddu yu du bari parce que gars yi wax nañ wax ci yëpp. Loo mën a wax daal mooy kullu ma fi xaasal kitaab mooy téere docteur la bi illa huwa illa afikatu afaaki, maanaam ay fen la yoo xamante ni kenn mënu ko natable te mu leer nañu. Te man ni ma mën a comprendre jusqu'à maintenant mooy ñi nga xamante ni dañuy taxaw di défendre téere bi te seeni arab sa dëgërut. Ki nga xamante ne moo bind téere bi di ndey mbiliki, lan moo ko tere pour moom mu gën a défendre téere bi? Xam nga wax ji foofu la nekk. Ñi fi taxaw di ko jéem a layal yëpp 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 ay tappalekat leen. Téere bi bu fekkee borom lu mu wax maanaam ay tuuma la, ay tuuma la yoo xamante ni dañ koy teg ci kawam, pourquoi pas moom génnul yëkkati tuuma yooyu noonu? Parce que gisee nañ ko fi Sidy Lamine oo ko débat mu bañ. Lan moo tax mu bañ? Kanaa nekkul borom xam-xam, kanaa bindul pour joxe xam-xam, kanaa waxuma ne bi muy jàng di bind téere nekkutoon na téere bi daf ko bind rek pour denc ko si taatu valisam, mais da koo bind pour jaamu Yàlla jëriñoo ko. Kon lan moo tax génnul pour ñëw débattre si téere boobu noonu? Bu fekkee xam-xam la boo xamante ni yéene na ko askanu Sénégal waaye yéene na ko mboolem jullit. Te ñaareel bi, comme la ko Ibra Faati waxee rek, maanaam kii dañoo war na càmbaraat doctorat am, parce que yow mënuma comprendre nan ngay dëkkee biir Sénégal, juddoo biir Sénégal, xam maki réew mi fi nekk yëpp, ku si nekk yow bi ñu la waxoon demal këram, mën nga dem ba wax bu buntu néegam nga taxaw te doo laaj ci yoon bi. Ngay dem ba bind si ñooñu, dem di jël ay exemple si koo xamante ni yéen ñaar sa bokk la nationalité, mooy ay tappale foofu la commencé te foofu la yem. Docteur bu mu demee bay bind téere bii nii, lan moo taxoon bu fekkee dafay dem ba bind magu Sénégal yi, lan moo tax jarul en tant que doctorat salul dàllam ñëw ba ëttub ki nga xamante ni kooku lay bind si téere si moom, mu jël ay référence ci leer nañi? Kon tappale weesu ul nga jël référence koo xamante ni sax waxuma ay maam taalibe Baay la woon adu taalibe Baay, ma ne kooku lijjanti wu ma sax ay tappale weesu nga jël référence koo xamante ni bokk na sa nationalité, te yow ki nga jël référence ki may wax yéen ñaar yéen a bokk même nation. Kon doctorat boobu noonu man pour man dañ ko war na xoolaat. Gis nga mbir yi wax ji moo bari rek. Arab dafa wax ne wa min al xikmati alla nutminu kulla al itminaani illa man qadaana walaw marra. Dafa bokk ci intelligence ñu bañ a amati confiance ak qualité si koo xamante ni mos nañoo war donte benn yoon la, ku ñu trahir donte benn yoon la, moo xam mu trahison bi nekk si kàddu wala mu nekk si jëf joo xamante ni dañ koy jëf nit ñi di ko gis. Mu ne nit bu ñu xasee trahir benn yoon, kooku waratuñu am si moom confiance. Te téere bii nii mi Taqdiru Asxaas, non seulement benn trahison mooy xam su ma waxee trahison mooy nga jël benn waxu jàmbur déformé ko wala nga sosal benn kilifa. Non seulement benn bu fi nekkoon rek téere bi waratoon a génne, waruñ ko publier, wala même bu ñu ko publier dañ ko war a annuler. Bu fekkoon ne benn njuumte rek moo fi nekk, téere bi waruñ ko ne publier, wala suñ ko publier dañ ko war na annuler. Parce que ñu jàng arab yëpp wala ñu yàgg.
Ah, man en tant que imam laa sos.
Waxoo dëgg.
Man nga ne man waxuma dëgg.
Oh là là, maanaam ñu jàng arab yëpp wala ñu nekk ci gëstu yàgg na gis ñu ne kii ak kii bind na téere, mais dañuy dem ba yàgg téere bu ñu interdit ko, maanaam si réew boobu noonu ba mu amati. Parce que lu tax? Parce que dafa am benn njuumte. Waaye léegi nag bu fekkee ala gars yi dañuy wax ne maanaam benn njuumte rek bu amee si téere, téere boobu dañ ko war a annuler wala bu ñu ko publier. Naka nag téere boo xamante ni ay njuumte kese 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 la dajale, kër gu nekk nga dem jël fa wax fa wax joo xamante ni suñu soppee source bi ba au fond li ñuy gis finalement mooy wax ji wax la joo xamante ne afikatu afaki la. Jégam si kàddu yi nag.
Wax joo xamante ni borom daal dafa tëdd tëju néegam di wax lu ko neex rek. Kon loolu dafa moom c'est bizarre, dafa bizarre. Téere bi taqdis nit mënu ko layal, jaratu ay naasir sunna. Man seen débat fekkoon ma si tout laa si fekkee, mais nit mënul ko layal. Bu fekkoon ne borom dafay dee sax, wala mu bindoon, wala mu dem bàyyi ko fi am lu fi bind leeral, ñu ne voilà, peut-être bu mu koy bind situation la yii moo taxoon. Mais koo xamante ni ku ko bindee moo ngi fi ak ay noppam, dara jotul ko. Barki démb démb rek la dem université Cheikh Anta Diop dafa conférence. Ah, heure bu nekk mi ngi génn si télé yi di wax. Kooku lan moo ko teree génn ngàbbi si téere bi wax la boppam? Man téere bi, man téere taxadis bi, du mu si laaj question kenn si ñu wër docteur Ahmed Lo, du mu ko si laaj question, du Nasir, du was, du kenn, te borom a ngi dund. Démb démb rek la dem université dafa conférence. Kon bu fekkee kan xam-xam téere bu lu fi bind lu wér la te mu am, lan moo tax moom génnul layal boppam? Loolu mooy question bi nga xamante moom la teg wala moom la ñu war teg sur la table. Dégg nga, ay téere bi borom bind bindam def sa ay njumte yoo xamante ne maa la day taali, kenn xamul lan la. Ay nit yoo xamante ni xamuñ sax fi'lu faa'il maf'uul bii, ñu ne ñoo koy layal. Saa yi loolu il faut arrêter, il faut arrêter. Da ngeen jox nit ñi respect. Téere bi borom moo ko bind, moo ngi dund. Na génn li ñu koy waxal, bu fekkee du dëgg, na génn li ñu may waxal du dëgg. Man lii ak lii ak lii laa wax. Bu boobaa nag ñun ñoo ngi téere bi, wala ngeen dem débat ci télé yi. Maa ngi jégalu si kàddu yu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La Cheikh Bassirou, kàddu yi am na solo lool. Seydi Ali, dama xawoon a jàpp waaye macha Allah am na solo de. Histoire bi ngeen di am na solo lool. Sëñ Xaadimul Xuraan, aywa, bismillah.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen bëggee, di leen wàccee seen wàccuwaay. Ñu ngi nuyu bu baax ñaari seydi yi fi nekk, Seydi Alin ak Seydi mi nga xam ne mooy modéré jotaay bi. Ñu ngi koy ziar bu wér a wér.
Xaadim, beneen Seydi bi foo la foo du original.
Est-ce que ñu ngi lay ziar bu baax, macha Allah. Li nga indi ci Muhammad Tahir Maygari moomu am na solo de. Man de loolu xaw ma ko si woon, xaw ma ko woon ci moom. Loolu nag moom li muy wane mooy ak ab noon la buy wax, te noon moom buy wax si kamu wuuteeg manhaj, lépp lu muy wax ngir duural ko ak sosal ko ak tamit fexe ba nit ñi maytu ko, da koy wax ngir dëgëral ay waxam. Am na solo loolu nag. Liñ siy jàngee mooy in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbixu ala ma faaltum naadimin. Maanaam ab faasiq bu la indilee information wala mu indil la ak xibaar, da ngay leerlu. Kon booy jàng taqdis nga dégg Ahmed Lo ne Baay Ñas nee na nangam, ñu ne ko waaw, loolu fu ko Baay Ñas wax? Mu ne mu ngi ci asirul akbar, taxqiq Maygari. Donc loolu nag da ngay dem nga gëstu ji kan mooy Maygari boobu noonu, kan mooy Maygari boobu. Te ci téere boobu yaakaar naa Maygari moom moo wax ne Cheikh Ibrahim Niass mu ngi nettali ne am na benn yéeféer boo xam ne la ko dugal aljana mooy ci sababu takk gim takk jigéen ju xam ne ab tiijaan la. Yaakaar naa ci téere boobu tamit la koy wax. Dama teewluwul nag paas bi. Donc kon yooyu ay tuuma la, ay sos la. Tuuma nag ak sos min nañ ko ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee alwahabiya, te mooy adiya u salafiya. Bokk na ci tuuma yooyu mooy waxdatul wujud. Xam nga waxdatul wujud, définition bi, boo demee ci jawahirul maani, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu am na lum ci leeral ci jawahirul maani, am na lu mu leeral ci waxdatul wujud. Bokk na ci nam ko leeralee moom Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, bokk na maanaam dafa indi ñett wax. Ñett yooyu bokk na ci maanaam waxdatul wujud mooy nit ki jàpp ne mboole mbindeef yi ñooyam si lan, ñooyam si ne ay mbindeef lañ, kenn leen bind mooy borom bi tabaraka wa taala. Ñëpp yam si nag, maanaam ñëpp a yam si nekk gi nekk mbindeefi yàlla borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne kenn gënul kenn si xiisiya boobu noonu. Dégg nga ko. Ñaareel ba itam mu leeral moom Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ni bëbb bi nga xam ne sunu borom mu ngi koy bëbb, di ko bëbb mbindeef yi, loolu itam mbindeef yi ñoo si yam. Maanaam joxe gi Yàlla di joxe, tëbb gi sunu borom di tëbb, loolu mbindeef yépp si yam. Dégg nga ko. Maanaam leeral ko leeral gu ama am solo. Léegi nag waxdatul wujud ni ko sufiyanke yi leerale dafa wuuteeg ni ko wahabist yi déggee. Benn si wahabist yooyu Ahmed Lo. Ahmed Lo moom nan la déggee waxdatul wujud? Soo demee si taqdisul asxaas fil fikri suufi, Ahmed Lo dane, mooy mu ngi nekk si page 463 si volume 1 bi, daf ne waxdatul wujud al ittihaadul aam wa huwa qawlu malaaxida alladina yazcumuuna anna Allaha aynu wujudi alkainaati wa hada alqawlu huwa almuabbiru bi waxdati alwujud. Ahmed Lo nee na li ñuy tuddee al ittihaadul aam, te mooy waxu ñi nga xam ne ay dañoo weddi, ñi weddi Yàlla. Ñi weddi Yàlla boo demee si ñoom da ngay fekk si seen pas-pas lu ñuy tuddee al ittihaadul aam. Ñooñu nag dañuy wax ni Yàlla si boppam mooy jëmmi amuk nekkiteef gi, mooy jëmmi amuk nekkiteef bi. Mu ne wax jooju nag ñi weddi Yàlla di wax, te mooy Yàlla si boppam mooy aynu wujudil kainaat. Ahmed Lo ne wa haza al qawlu huwa al muabbiru bi waxdatil wujud, loolu mooy waxdatul wujud. Kon selon Ahmed Lo, waxdatul wujud mooy Yàlla si boppam mooy aynu wujudil kainaat. Lii nag mooy li Ahmed Lo déggee waxdatul wujud. Gën naa leeral wax jooju sax ci page 472, mu ni aqidatu waxdatil wujud tastalzimu taqdis kulli ma huwa mawjud wa itiqaadu uluhiyatihi. Maanaam pas-pasu waxdatul wujud, ki ko fas dafay sellal lépp loo xam ne rek lu am la, lu am la. Waaye du yem ci sellal lépp lu am, dafay fas ci xolam ne loolu ci boppam Yàlla la. Maanaam kullu mawjudin rek huwa Allah, lépp lu am rek Yàlla la, lépp lu am Yàlla la. Mu ne ki fas waxdatul wujud loolu lay fas. Dégg nga ko? Xam nga lii kon Ahmed Lo lii moom maanaam lii la jàppee ne lii mooy pas-pasu waxdatul wujud, mooy lépp lu am rek lu sell la, lu sell la. Maanaam lu bon ci boppam dafa amul. Ñaareel ba, lépp lu am Yàlla la, lépp lu am Yàlla la. Mu teg ci moom Ahmed Lo ni yastawi fi zalika al insaan wal xayawaan wal nabaat wal jamaat. Loolu nag da siy yem nit, rab, gàncax, jamaat. Jamaat mooy chose. Mu ne maanaam nit ki Yàlla la, rab bi, xaj beeg, gaynde beeg, muus beeg, kaña geeg, loolu Yàlla la, gàncax bi Yàlla la, jamaat bi maanaam miir yeeg yu mel ni loolu, yooyu yëpp ay Yàlla lañ. Maanaam Ahmed Lo nee na lii mooy pas-pasu waxdatul wujud. Mu delluwaat wax ne pas-pas bii nag, pas-pas bii soo demee ci page 482, mu ne pas-pas bii képp ku ko fas yéeféer nga, maanaam yéeféer nga, génn nga ci diina lislaam. Moom lay wax ni man i'taqada waxida min al aqaidi thalaas, aqaidi thalaas, pas-pasu ñett yooyu mooy alxulul. Mu wax ni sànq Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, comme ni ko Cheikh Ibra Khalil Rahman leerale, ak ittihaad ak waxdatul wujud. Léegi mun na ñett fas-fas yi képp ku ko fas min baadi ma tabayyana lahu alxaq wa qaamat alayhi xujja faqad kafara wa xaraja min diin al islam. Dégg nga ko? Iza kaana qad daxalahu min qablu. Mu ne képp ku fas ñett fas-fas yi gannaaw ba dëgg gi leeree ci moom, ñu taxawal ci moom xujja, mu ne kooku weddi na sunu borom, maanaam yéeféer la, génn na ci diina lislaam, neem sax duggoon na ci diina lislaam ci lu njëkk.
Ah ok, léegi kon wahdatul wujud, Ahmed Lo nee nga mooy nit ki Yàlla la, rab bi Yàlla la, gàncax bi Yàlla la, jamaat bi Yàlla la. Léegi baal leen ma, xam
Baatu xale bi da ngay puus tuuti xaarim, baatu xale bi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.